20 finally inaugurate the Laminkoto Passamas Road Project. As you may know, it has been a long, of course, standing project, a long talked about project in the country. Finally, the work is done, and today the president, accompanied by government officials and, of course, other members of the Diplomatic Council and co, and of course the community of URR, and of course CRR as well, and of course in other part of the country as well, are all here this afternoon to witness the inauguration of this. Of course, it has been quite a very, very long work, of course, done. We will later on, of course, tell you about the importance and, of course, all that you need to know about this launching today and, of course, about the road project today. I am Amadou Kante, and, of course, gladly been joined by my colleague Modou Nyang. Of course, we will be bringing you live broadcast of events happening here today in Passamas, Wuli East in the Upper River Region. So wherever you might be watching in the Gambia and beyond or around the world, we say thank you very much as always for entrusting yourself with EYEAFRICA TV. And we will promise, as always, we will bring you live events as they happen across and of course beyond the shores of the Gambia as well. Thank you very much as well. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte lool dalalaat leen beneen yoon ci beneen ndaje bu am solo ci réew mi, comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen. Xam ngeen ne EyeAfrica saa su ne dañ di am taxawaay yu am solo, indi leen ak xew-xew yu am solo. Tey nag ñu ngi fii ci Passamas, ci biir URR, ci li nga xamante ne mooy daloo yoon bi nga xamante ne diggante Laminkoto ak Passamas la. Xam ngeen ne nekk na yoon bi nga xamante ne mu yàgg a xaar, waaye tamit waxtaanee ko ci réew mi. Tey nag njiiti réew mi di président Barrow ànd ak li nga xamante ne mooy waa nguur gi dañ ñëw pour daloo yoon boobu gannaaw bi nga xamante ne liggéey bi pare na. Tey nag, kon ni ma ko waxee, ma ci ànd ak ci plateforme bi suma naataango di Modou Mohamed Niang. Ma bàyyi ko mu nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nekk di ànd ak EyeAfrica jamono bi ci biir réew mi ba ci biti réew. Su ko defee ñu war a waxtaanee lu fi nar a am tey ak tamit yoon bi ban solo la am ci réew mi ak tamit ci gox bi le. Ñu nuyuwaat leen bu baax a baax, gërëm leen, sant leen, dalalaat leen beneen yoon. Su ko defee Modou Niang, banaa bu ma la nuyoo dalal la rek, bàyyi la nga nuyoo waa àdduna ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di ànd ak ñun jamono ji.
Jërëjëf Amadou, jërëjëf mbokk yi nga xam ne jamono ji ñi ngi seetaan EyeAfrica TV. Comme ni ñu ko waxee, ñu ngi fii si Passamas, muy bis bu am solo. Ñu nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan EyeAfrica TV si jamono ji, ñu ngi lay nuyu si réew mi ak bitim réew. Comme noo ko waxee Amadou, tey bis bu rëy la, bis bu am solo la, bisi yokkute la si réewi Gambia, parce que bis la boo xam ne dañoo ubbi yoon mu nga xam ne dem na si 100 kilomètre ak lu teg. So loolu yaakaar naa lu am solo la. Su ko defee ñu ñëw fi, comme noo ko waxee, ñu ngi nii toog fii nii di xaarandeku njiiti réew mi. Comme noo ko waxee nag, ministre yi bëri ñu ngi fi, ñu bëree bëri teew neen fii nara ko gunge si. Xam naa, yaakaar naa si kanam tuuti mais ministre bi incha Allah dina daal di agsi, waaye nekk na bis bu nga xam ne Amadou, bis bu am solo la, waaw.
Jërëjëf Modou Niang, bés bi bés bi am solo la comme noo ko waxee. Su ko defee wax nga ko, yoon bi yoon boobu am solo la, waaye tamit yoon bi xam nga ne yoon bu yàgga, of course, xaar la pour mu pare, ndax yoon bi nu mu mele lu meloon na ci réew mi doyoon na waar. Te projet bi, comme niñ ko waxee woon ci gannaaw rek, former government bi ñoom ñoo ko door, waaye tey président Barrow ci jamonoom la ñoo inaugurate, mooy si la ñoo daloo li nga xamante ne mooy yoon bi gannaaw bi nga xamante ne liggéey bi sotti na. Loolu nag mu nekk lu am solo, ndax nag wax nañ ci bu lu bari ne yoon yu mel ni dafa am solo ci réew, ci wàllu li nga xamante ne mooy luy jokkalante nit ñi dem ak dëkk bi. Loolu dafay am solo. Te wax nga ko tamit ne yoon bi lu ëpp 120 kilomètre ak li teg, guddaay bi noonu la toll. Waaye tamit nekk na li nga xamante ne mooy yoon bi nga xamante ne, kon ni ma ko waxee, nguur bi fi nekkoon ci time former président Jammeh moom moo ko commencé woon, waaye mébét bi ak yéene bi dooroon na depuis First Republic bi ci under former président di late Sir Dawda Kairaba Jawara. Waaye nag loo gis waxtu la. Tey ñu gis ne li nga xamante ne mooy yoon bi pare na ci jamono bi nga xamante ne mooy président Barrow moom moo fi nekk. Loolu nag, kon ni nga ko waxee, mu nekk lu am solo. Tey président Barrow ci kanam tuuti xam naa dana yegg si.
Waaye ñu wax rek ne kilifa yegsi nañ ba pare, ñenn ci ñoom ministre yi yegsi nañ, second lady tamit di Fatou Mballo Barrow moom tamit yegsi na. Waaye tamit gis nga cultural groups yu fi nekk, ñoom yëpp teew nañ pour ñëw ànd ak li nga xamante ne mooy président bi ci bés bi, ndax lii réew mépp ñoo ko bokk, ndax ku ne moo fee jaar. Ci loolu tamit yëg nañ sax am na ñi nga xamante ne tamit ñoo jógee Sénégal, ci nguuri Sénégal bi, ñoom tamit teew nañ ci bés bi, ndax Sénégal soriwut fii. Loolu yëpp tey buñ ci indi jàngat ci bés bi, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di seetaan moon ña?
Well, Amadou, am na solo bu baax a baax, because comme noo ko waxee, yokkute la te dafa nekk yoon boo xam ne dafa xaw a jokkale Sénégal ak Gambie bi, because ñu ngi laa wax ne rek Tambacounda soriwut fii, te nekkoon na yoon bu nga xam ne ni, Amadou, si liñ gëstu déglu si ñi nga xam ne daan neen fi jaar, yoon bu doy waar la woon, yoon bu naxaree dem. Am na ku ñu wax ne sax moto daan na fi ceng si nawet ba nawet bi jeex si lay door a génn. Xam nga ne loolu, Amadou, lu doy waar la. Soo tey suñ gisee ba mu nekk yoon bu ñuul, daanaka bénéfice bi dem, Amadou, dafa nekk between these two countries, muy diggante Sénégal ak Gambia. Ñoom ñooy daanaka lii si seen diggante la nekk. Ñoom ñëpp ñoo si bénéfice pour jaar si kaw yoon bi. Nekk na loo xam ne daal, Amadou, njëriñ bu mu am ak solo bu mu am bëri na ba kenn mënu koo estimer. Looloo taxit nit ñi xam loolu, askan bi xam loolu, génn si nag pour ñëw ubbi ko, parce que nag dëgg-dëgg jar na ko. Comme ni ko gars yi di waxee, bés nag du tuuti, borom lay tollool. Moo tax yoon bi moo nekkut lu tuuti, moo tax tey gis nga cër bu ko nit ñi jox tey, mu nekk lu am solo. Comme noo ko waxee, kilifa yëpp ñëw teew, ñi xaarandeku njiiti réew mi, te am yaakaar ne si kanam tuuti dina fi teew, Amadou, yee.
Jërëjëf, ci kanam tuuti dana fi teew. Comme ni nga ko waxee, kilifa aada yi yegsi nañ, kilifa diine yegsi nañ, waaye tamit kon ni nga ko waxee, cultural troops yi tamit, ci góor ak ci jigéen, ñoom tamit teew nañ. Gambia Police Force, Police Band bi tamit, ñoom tamit ñu ngi fi. Taskati xibaar yi tamit ñu ngi fi. Kon niñ ko waxee, mu nekk li nga xamante ne mooy li am solo. Well, viewers, as you can see right now, we have, of course, quite a good number of people here, of course, who are following, or of course, who are here today to witness this, of course, opening, or should I say the inauguration of the Laminkoto Passamas Road. Well, the road is about 120.560 kilometers. And of course, it has been a project that was started by the former government under the leadership of former President Yahya Jammeh. But of course, since his departure from the rings of power, his successor, President Adama Barrow, continued the project, and finally the work is done. And that's why we are here today to witness the inauguration of the road. And as the saying goes, governance is a continuation, it's a process. And that's why today the government officials, religious leaders, and of course, members of the committee of URR and other parts of the country, and even people from Senegal are also here to witness this inauguration of this very, very important road, as we have been saying for the past days or weeks or so. So, of course, it's also good to say that today's event is more also event of the Minister of Transport and, of course, Works and Infrastructure as well. And also the President of the Gambia Press Union is also here with a delegation. They're also here because, you know, drivers also would be very happy that this road is finally being completed. We understand that it was a very, very, you know, deteriorating road. It was a nightmare for drivers to ply through this road. But finally, after a 36-month period, the road has been completed. And of course, I think it's good to say that it is a joy for the many people that are living around here and for those people also that frequently use this road, because we understand it is a road that connects many areas around this end in the Wuli and of course in the URR and the Central River region, and of course in the other parts of Senegal, because like my colleague have mentioned, Tambacounda in Senegal is not far from here, in fact. So it's good that, you know, this road is finally completed.
And of course, we would be waiting to hear exactly how soon, or I know, of course, I should say the president will be here any moment from now, President Barrow. But we'll, of course, later on hear from the master of ceremony how the program will unfold here. And of course, as things happen, we'll also inform you accordingly. And likewise, you also be seeing everything courtesy of EyeAfrica TV. As always, we have been doing for you who has been keen listeners and followers of our frequencies and our programs as well. So thank you very much once again. But just to tell you, like we said, the ministers are here already, and of course, members of the National Assembly, and of course, other top government officials as well, and invited guests, and the diplomatic councillor and co are also here today to witness. I am just spotting out that the Minister of Health is sitting around, the Minister of Tourism and Culture, Hamad MK Bah, and also, Modou Niang, it's good to say, even the opposition parties are also here. The party leader and Secretary General of the National Democracy Party, Mama Kandeh, is in attendance to witness the inauguration of this very, very important road. And perhaps other members of the opposition might also be here, but we yet to know if any other members are here. But the former minister of President Jammeh's government, who was, of course, a former minister of works, of course, Bala Garba Jahumpa, fondly or commonly known as Action Man, is also here to witness the, of course, launching or the inauguration of this very, very important and laudable project, of course, completed under the leadership of President Barrow. But it's good to remind you, as we said earlier on, that the project was initiated and started by the former government of President Jammeh. But then again, we will, of course, tell you that the Ministry of Works or Transport Works and Infrastructure are the one that contracted were the contracting authorities of this project. But it was executed by the National Road Authority, and it took a period of 36 months for the construction of this 156 or 560 kilometers road. And that's why we are here today to witness the launching or the inauguration of this very, very important road. Su ko defee rek, mbokk yi, ñu wax rek ne xam naa ci kanam tuuti, comme niñ ko waxee woon rek, njiiti réew mi léegi tey mu yegsi ci ndaje bi. Gis ngeen police force bi jamono bi ñu ngi daal di entertain crowd bi, waaye cultural troops yi tamit ñu ngi def seen wàlla, waaye tamit PA system bi ñoom tamit ñu ngi bégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew. Su ko defee rek, Modou Niang, niñ ko waxee woon ci gannaaw, gis nga ministre yi agsi nañ. Mama Kandeh moom tamit mu nekk politicien, mu nekk opposition, waaye loolu daf ko tegee boor, mu gis réew mi. Jàpp naa loolu ne moo tax mu war a teew, ndax ñun yëpp réew mi moo bokk projet yu mel nii wala développement yu mel nii. Lii bu amee, foog naa ñëpp dañu war a gis Gambia, ñu ñëw ñu teew bés yi mel nii, ñun ñëpp ñu feete ko, waaye tamit am yaakaar lii ak leneen yeneen projet yu mel nii daf cee topp, parce que gannaaw rek ñu ngi doon waxtaan ak ki nga xamante ne mooy président Gambia Transport Union di Balla, mu ngi ñoo wax ne yoon bi dafa nekkoon yoon bi nga xamante yoon bu métti la woon, yoon bu jafe la woon ci driver yi. Dañ fi doon jaar am ay ñetti fan balaa ñu fee jàlla diggante Passamas ak Laminkoto. Tey nag buñ demee ba gis ne liggéey bi pare na, ñun jaar nañ ci yoon bi, gis nañ liggéey bi nu mel, foog naa ne loolu mbégte la, waaye tamit nekk na lu am solo.
Mbégte la, Amadou, nekk tam lu am solo comme noo ko waxee. Amadou, si njëriñi réew mi si jotee rek, da nga war, dañu ko war a, kenn ku nekk dafa war a fàtte lu nekk rek, gis ne réew mi moo ëpp ku ne, moo mag ku nekk tam. Loo fi mënta am rek, réew mi moo la ëppa. Moo tax am naa ne askan mi am na njort gu rafet buñ gisee Mama Kandeh ñëw. Gi nga sax ifin ñëpp a ko welcome bu mu toogee. Ñu bëri soo da ngaa romb ay nit ñuy rafetlu loolu. Bu ko lu mu gis mooy am yoon bi du lu ndaw, Amadou. Nguur yi fi jaar yëpp mébétoon nañu pour liggéey ko, comme noo ko waxee, di Second Republic tàmbali ko, waaye si dogali Yàlla ak Adama Barrow ñëw mottali ko. Soo tey ba tey mooy war a def ubbi bi. Te den lu mel nii dafa bokk si luy yóbbu réew kanam, muy yoon, ndox, électricité. Loolu réew mu ko mu toll rek, Amadou, xamal ne yaa ngi si ay tànk yi jëm kanam, yaa ngi si tànk yi pour dem kanam.
Soo mu nekk lu am solo. Yoon bi xam naa ne yoonu yokkute la si réew mi, yoonu yokkute la te dafa it's a very important route, yoon bu la nga xam ne dafa am njëriñ, dafa am njëriñ trop. Njëriñ bi mooy lan? Dafa sëlëbe yoon la, comme ni ñu ko da waxee, dafa jokkale Sénégal ak Gambie si distance bu sori, parce que 100 kilomètre ak lu teg amoon, loolu du caaxaan. Soo ba tax na comme noo ko waxee, comme the president of Transport Union Bala, comme nu ñu ko waxee, mu nekkoon yoon bu métti boo xam ne boo si daan jaar 3 days la laa jël. Léegi yoon bu la daan jël 3 days, léegi nga mun ko mu jox la 3 hours. Amadou, loolu defi na li yokkute bu rëy la, sant Yàlla la. Xam naa loolu la nit ñi gis njëriñ boobu réew mi am. Loolu it's not for président Barrow, moomut ko, nekkoon na moom rek moo fa jaawa. Askan bi seen boppa ñoo ñëw jëfandikoo yoon bi. Moo tax tey ñenn si askan bi teew fi pour ubbi yoon bi ak mbégte, ubbi ko ak mbégte, ubbi ko ak kontante bu nga xam ne nii dañoo ñaan tam gis yeneen yokkute yu mel ni si réew mi. Loolu nag ñi ko war a gis dafa war a dépend si war ñëpp a ko war a gis. Opposition bi war naa gis loolu, yokkute bu ñëwee mu nangu ne lii li yóbbu réew mi si kanam la, mu jàpp si. Loolu mooy républicain. Mu nekk lu nga xam ne, Amadou, lu am solo la si li fi xewagum. Askan bi bég nañ si, xam naa ne ñii si daan tam kontaan nañ si. Waaye président bi accès gu, comme niñ ko waxee, kilifa yaa ngi toog di ko xaar. Xam naa si kanam tuuti dina agsi, incha Allah, waaw.
Jërëjëf, jàngat boobu am na solo, Modou Niang. Ni nga ko waxee noonu rek la. Ñu fàttali rek ne lii bokk na tamit ci yenn ci projet yi nga xamante ne président bi dana ko daloo. Mooy xam nga ne mu ngi ci tukkib menneeku si URR daanaka ay depuis alarba moom mu ngi fi. Gannaaw tey, ëllëg danañ li nga xamante ne mooy noppaleku wala am na yenn yëngu-yëngu yu moo def. Waaye yenn ci projet yi nga xamante ne dana ko daloo mooy Gambia College bi nga xamante ne bu Basse annexe bi, boobu tamit dana ko daloo. Bokk na ci li tax mu ñëw URR. Su ko defee tamit dana dem Bansang, mu ubbi li nga xamante ne mooy hydrological center, mooy headquarter bu fa nekk. Loolu alarba lay doon. Su ko defee mu dolli Kombo next week, comme samedi bu ñëw, comme bési tey ji, incha Allah tamit mu daloo beneen yoon bu am solo diggante Sukuta ak Jambanjelly. Loolu yëpp mu nekk ay yokkute, mu nekk li nga xamante ne mooy lu am solo la ci réew mi. Waaye tey daal ñu ngi fii si Passamas, ci Wuli East, Upper River Region. Gouverneur bi tamit moom moo dalal li nga xamante ne mooy gan yi fii ak ay chef yi ak alkaali yi ak kilifa aada yi. Gis nañ tamit kilifa diine ak aada yi. Gambia Supreme Islamic Council ñu ngi fi, imam président bi, imam Mouhamad Lamin Touré, mu ngi si jotaay bi. Waaye tamit xam naa christian yi tamit seen njiit yi ñoom tamit ñu ngi si jotaay bi, ndax noonu lañ ko baaxoo di gis. Ahmad waa Ahmad yaay tamit ñu ngi ak ñeneen ci ñi nga xamante ne mooy ci kilifa yi ñu ngi fi. Loolu yëpp mu nekk li nga xamante ne mooy li am solo. Modou Niang, xam naa ne bés bi gis nga nit ñi yeguñ tàngaay bi, mu nekk li nga xamante tamit lu am solo. Li nga xamante ne mooy Kora Maestro Jaliba Kuyateh, moom tamit mu ngi ci yëngal. Gis nga gars yi ñu ngi fale di fecc, mu ngi def lu am solo. Mu nekk li nga xamante ne tamit loog naa foog naa daal loolu tamit mbégte la daal. Tey gis nga ne ñëpp ñu ngi feetu daal, ñu ngi see gis seen bopp.
Yeah. Waaw, am nga nag biti bési mbégte la, Amadou, waaye xam naa ne kenn bégul nag ba raw driver yi. Waaw, bu ñu demee ba defar yoon bu nga xam ne dafa la daan jël 3 days, léegi mu jël la ay waxtu. Ñoom itam bokk na si mbégte mi, moo tax it feeñal nañ ko. Waaye comme noo ko waxee rek, Jaliba moom itam mu ngay yëngal si koñ bi. Scout ñoom tam ñu ngi fi, police band ñu ngi nii di yëngal ñoom tam. Ñëpp a ngi ñëw toog, kilifa yaa ngi toog, ñiy xaar rek njiiti réew mi. Am yaakaar ne si kanam tuuti dina daal di agsi fii si béréb bi, ñu commencé liggéey bi. Waaye Amadou, comme niñ ko waxee rek, lu ñu remind nit ñi ne ñu ngi ànd ak EYEAFRICA TV jamono ji fii si Passamas, si Laminkoto Passamas route bi nga xam ne tey jii leen koy ubbi. Mu nekk yoonu mbégte daal, yoonu yokkute, yoonu mbégte si Gambien si yëpp. Amadou, xam naa looloo tax tey ñi fi teew ñëpp dañoo bég. Gis nga ñee ngee danse, ñee wala ñee ngee fecci. Soxna itam ñoom ñëpp ku si nekk koo si gis mu ngi toog téye place am di xaar njiiti réew mi ñëw. It's a nation day, bis la boo xam ne ni réew mi ñoo ko moom, because lu ñoo inauguré wala lu ñoo ubbi nii, ñun ñëpp a ko moom. Kenn ku nekk rek da nga see jaar dem, keneen tam ñoo jaar te mu nekk lu am solo, Amadou, waaw.
Well, thank you very much, Modou Nyang. Of course, like you have said, it, of course, it's good to mention sometime the importance of such a road in national development. The people, the community that live around this area have really suffered for so long. They have really waited for so long. But finally, I think they will be among the most delighted people to finally see this road is completed. The importance of this kind of development in this kind of areas cannot be overemphasized. And I think this is what we need as a developing country. And of course, people that are living in such areas need to be also part of the development. And I think the President Barrow-led government realized its importance, and that's why I think it felt it was an imperative to prioritize this road project and make it complete and have it completed. And I think that was essential. And of course, the other officials of the, of course, I think part of the funding organizations are also arriving. And because we understand that the project is funded by the Saudi Fund for Development and of course Kuwait Fund for Arab Economic and Development, APEC Fund for Economic Development in Africa, and other organizations as well, combined together with the Gambia government to fund the construction of this very important road for the community, but of course for the Gambia as a whole. But of course, you know, I can even say beyond the Gambia, because people from the sub-region also, you know, use this route for their businesses, of course, I should say. So it's a very important development for the country. And like I was mentioning earlier, this is part of among part of events or projects that the President of the Republic would be inaugurating in the Upper River Region and in CRR as well. After inaugurating this road project here today, he will of course go back to, of course, in Basse, in the capital of URR, and inaugurate the Gambia College Annex in Basse, and then he will head to, of course, in Bansang, and of course inaugurate the hydrological headquarters in Bansang before finally heading back to the Kombos, that is in Banjul, and then on Saturday next week, that is on the 7th, or I think if I'm right, that he would also inaugurate the, of course, the Sukuta and Jambanjelly road project, which is also been finally completed. So these are very important development for the country, and we are here today to start the launching of the project that I have just mentioned. And we are live here in Passamas, in Wuli East, in the Upper River Region, bringing you live happenings and proceedings as things unfold here on this inauguration of the Laminkoto Passamas Road Project. It's a 36-month long project. After what the work took to be completed, and of course, it was funded by partners of the Gambia government, among which is the Saudi government, the OPEC, and the Kuwait Fund for Development in Africa, and other organizations as well. So, of course, every people are seated, patiently waiting for the arrival of the President of the Republic, His Excellency President Adama Barrow, and signs are indicating that he might be here any moment from now. And I know if he arrives, the program proper would then start. I want to believe that we would have various statements delivered by the various government officials, and I also would want to believe that among which would be, of course, the Minister of Transport, Works and Infrastructure, but also we will have the President himself, who will also deliver a statement here today, but maybe also the governor of Upper River Region, who would, of course, the host of this event, as the governor of the region, and of course the National Road Authority, who were of course who executed the contract, the executing authority, and then of course the contractors were Azereki SA, were the one that constructed this very, very important road. So it's a very important occasion, and right now the Scout Band alongside the Kora Maestro Jaliba Kuyateh with the cultural troops from different parts of the country are at the moment entertaining the crowd who are patiently waiting, because we have the Yai Campings here from different parts of the region and of course other regions as well, who are here to witness and show their support and solidarity, I believe, to the president, but of course to the Gambia government as a whole. It's a very, very wonderful moment to be here. It's a very sunny and windy afternoon, though, I have to say. But with all that, people are bearing, and of course they are also, in a way enjoying themselves. So be rest assured that as we are here, you will be informed accordingly wherever you might be watching around the world. Finally, this work is completed. It will be a very networking road. It will bring ease for the people that are living around here. It will make transport accessible. It will make movements very, very easy for the people that are living around here. So, and even those people that are also, or anybody that would use the road from anywhere, be it in the Gambia, Senegal, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, or should I say the sub-region, to make it so. So, as I said earlier on, the importance of this road cannot be over underestimated, cannot be overemphasized. It is a pretty, very, very much important road, important project for the Gambia. And we will be looking forward to the inauguration of other project, among which also, like I said earlier on, is of course gonna be the Sukuta and Jambanjelly Road project. So thank you very much once again for being with us as we bring you live broadcast of events here in Passamas, Wole East, and the Upper River region in the Gambia, the Smiling Coast, as the saying goes. Modou Niang, su ko defee rek, ci li ma doon wax rek, ma jox la kàddu gi ci am solo bi nga xamante ne road bi mooy yoon bi amal na ko waa gox bi, dana yombal li nga xamante ne mooy seen dem ak dëkk, waaye tamit driver yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy use, ñoom ñoo fee jaar ci wàllum business, dina am lu mu leen yokkal, ndax ku fi doon jaar ay 3 fan nga dem within 3 hours dem dellu ci bés bi, lu mu lay indil ci yokkute ci koom-koom dafa am solo. Waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum business, soo jëndoon business nga war a dem bés bi yëpp nga war a cee xaar, waaye tey ñu gis ne dangay dem jënd sa business teel a dellu si nekk ci yeneen yëngu-yëngu, nga am soxla jël sa moto wala jël sa rider, ndax fii rider moom def ci bari, nga dem nga ñëw ci nu mu gën a gaawee toppatoo say soxla. Loolu yëpp ak yeneen ak yeneen, xale school yu fi war a jaar dem jàngi école, moo jàngi school dellu ci, loolu tamit foog naa dafa am solo. Loolu yëpp boo koy tënk, loolu yëpp boo see def jàngat, foog naa ne macha Allah, luñ ci wax rek am na leneen li nga xam ne nañ ko bàyyi ci am solo bi nga xamante ne dina ko amal waa gox bi, waaye tamit waa réew mi, waaye sax waa sub-region bi, mu nekk li nga xamante ne mooy li am solo.
Jërëjëf Amadou, comme noo ko waxee noonu la. Dafa nekk loo xam ne nii Foo ko natt rek, njëriñam romb na ko fa. Comme na ko waxee, lu am solo la, lekk na loo xam ne ni lu am solo la, macha Allah. Te incha Allah li ñuy ñaan rek mooy jëriñoo ko si nu mu war a demee. Amadou, tey nag nit ñi dañoo kontaan, da ngaa toog ba mu yàgg sax am ñu ne fers romb suñ kanam. Anyway, nit ñi kontaan nañ bu baax a baax. Waaye Amadou, noo ko waxee, wax naa la ne am solo yoon bi ak njëriñu yoon bi dafa lifin, dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo ba xëy na sax ñi nga xam ne du ñu drive ñoom ko, waaye drive yi seen boppa gëmuñ ko. Ñoom gëmuñ ne sax yoon bi dafa pare, comme ni ko président bi waxee si ñenn ñu nga xam ne suñ fi jaaraan coono bu ñuy daj. So loolu moo tax yenn driver dina la wax ne yoon bii de xam naa ne fu mu nekk nii bu la neexee sax nga nelaw di dem, waaye nag yoon boo sarse waan Banjul war a ñëw fii, problème bi dama doon waxtaanee yenn driver ñu lay ñu ñooy wax problème bi bu nga xam ne dañ ko daan jànkuwante si kaw yoon bi. Te time boobu fekk sax ñëwuñ doon si yoon bi, xamuñ doon yoon bi naka la sax, mu nekkoon lu nga xam ne ni lu am solo la. Kon tey biñ demee ba nga xam ne gis nañ mu pare, tey nekk ubbite gi Amadou, loolu li ñu waxoon rek la ñoo waxaat, mbégte la te dayoom des koy mun a xayma, foo ko natt rek daanaka romb na fa, Amadou, waaw.
Jërëjëf. Ba léegi rek ñu dese ci yoon bi, ci am solo bi nga xamante ne amal na ko waa gox bi. Comme niñ ko waxee rek, xam naa du yàgg, dafa mel ni njiitu réew mi xam naa du yàgg mu yegg si béréb fu mu nekk nii, ñëpp moom la ñoo xaar. Am na ñi nga xamante ne sax ñu ngi taxaw jamono ji di xaar. Waaye tey moon ña ñu na wax ba ci wàllum njàng mi, ci xale school yi ñu nga xamante ne fii la ñoo jaar dem school, dañ doon taxaw lu yàgg balaa ñu am moto. Waaye tey moto yi dañoo gën a use li nga xamante ne mooy yoon bi, dañ fay gën a jaar. Waaye tamit ci li nga xamante ne mooy ci am-am bi, ndax kon ni ma ko waxee rek ci driver yang leen yang doon wax ci li nga xamante ne mooy si seen mbégte wala ay kontaante tamit li nga xamante ne mooy ci bés bi le ñu gis li nga xamante ne mooy yoon bi pare na. Loolu yëpp tey foog naa ne li am solo la. Wax naa tamit ci wàllum business bi, waaye tamit ci wàllu li nga xamante ne sax ci wàllum wérgu yaram, ndax boo feebaree nga waroon jógee sa dëkk war a dem faju ji ci hôpital bi, nga war a jaar ci yoon bi, jigéen yu biir yi, coono bi, loolu yëpp mu nekkoon li nga xamante ne lu métti la woon. Waaye tey buñ gisee loolu yëpp tey, sant Yàlla, macha Allah, Yàlla yombal ko, waaye ci nguur bi am ci taxawaay bu am solo. Foog naa loolu tamit luñ jara mun a waxtaanee la.
Loolu waxtaan si Amadou du jeex sax, parce que dafa nekk loo xam ne wax nga dëgg. Am na tam ñu waxtaan, ñu ñoo wax ne fii seret ngeen leen daan di takka di dem di yóbbu nit ñi si lopitaan, dafa doon nekk problème seret. Comme noo ko waxee, di jaar ak dem bi nekkoon na problème, ak jigéen yu daan toll si diggante, jafe-jafe yi ñu si daan am, oto daf fi nekkoon problème. Lu ñu am mooy seret, loolu la ñoo jëfandikoo. Ifin loolu pour mu jaaraan fi dafaa nekk problème. Tey askan boobu nga xam ne ñoo dëkkee si tund wi di URR, dëgg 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 am nañ mbégte bu baax si ñeneen ñi nga xam ne waxtaan nañ si ak ñoom, te lu nekk si ñoom moo nekk si ñeneen ñi bari si ñoom. Ñooñu kontaan nañ si lu gis ne yoon bi Yàlla def na mu pare. Boo ñu ne ñoom coono boo daj rek, boo xalaat rek Amadou, gars yi daan nañ ko daj si yoon bi nii, rawatina jigéen ñi, rawatina màgget yi, rawatina ñi nga xam ne néew ji doole ji, coono yi ci na am, comme noo ko waxee, xale yi nga xam ne dañoo dem school. So loolu yëpp tam li si jar a calculer la. Te léegi loolu incha Allah Yàlla def na yomb na ba nga xam ne nii léegi dem ak ñëw bi yomb na, ba fépp foo bugg a dem da ngaa génn daal di taxaw si kaw yoon bi am moto dem. So loolu nekk na lu nga xam ne nii lu am njëriñ la, Amadou. It's very important. So comme niñ ko waxee, yoon bi njëriñ li dayoo bi kenn mënu koo wax, waaye nag lii mooy réew muy dem, dafa am yoon yu baax, am lopitaan yu baax, am njàng mu baax, am góor naka la doxalini réew mu baax. Loolu mooy yóbbu réew si kanam. Te yii benn si jéego li nga xam ne ni day yóbbu réew si kanam la, muy am yoon bu baax bu nga xam ne Amadou dem na si 100 kilomètre ak lu teg si diggante bu nga xam ne nii, comme niñ ko waxee rek si gannaaw, daan na la jël 3 days, 3 fan pour nga dem. Tey lu mu sori sori du la jël ñetti waxtu. Loolu mooy yokkute Amadou, te loolu la ñoo xaar si gox bu nekk mu am incha Allah. Nekk na mbir mu am solo. Waaw, xam naa ne loolu dëgg-dëgg askan mi URR Kontaan nañ si tey gouverneur bi nga xam ne mooy njaatige président Barrow dalal ko, am na mbégte si loolu bu baax a baax. Képp ku fi teew fii am nga te yaakaar naa sax Gambie ñi nga xam ne ñu ngi diaspora bi nekk fa, ñoom seen bopp ñoom itam am nañ mbégte bu baax a baax si yoon bi, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi dëkkee URR, rawatina ñi nga xam ne tam ñu ngi dëkkee Laminkoto Passamas, rawatina ñi nga xam ne nii li fii leen daan jaar daal di dem lu si mel ni Sénégal. Te di nga wax ne ñu ngi laa wax ne Tambacounda soriwut fi pour nga dem Sénégal, dugg si border Sénégal bi, loolu lu yomb la si jamono ji boo yusee yoon bi. Amadou daal dañuy wax di waxaat rek, waaye xam nga rek du bëri wax parce que dañ fi gis lu tax ñiy wax di waxaat moo tax. Te ñi nga xam ne jamono ji ñi nga topp EyeAfrica, ñoom lii leen bëgg a dégg, lii leen bëggoon di gis. Amadou, ñi nga xam ne sax fii gox bii leen dëkk wala dëkk si région bi, tey buñ toogee di seetaan EyeAfrica gis na yoon bu leen daan jël ay fan, jël na leen si ay waxtu. Ñooñu mbégte bu ñu am, Amadou, mbégte bu am solo la.
Jërëjëf, mbégte bu am solo la, comme ni nga ko waxee rek. Su ko defee ba léegi rek, because dama bëgg a ñëw taxaw ci li nga xamante ne mooy ci bés bi yaa ngi doon wax nit ñi seen yi ci li nga xamante ne mooy ci seen yëg-yëg. Xam naa ci kanam tuuti nañ def doxantu bu sew rek, am ñi ñu waxtaan ak ñenn ci ñi nga xamante ne ñu ngi fi, naka lañ gisee bés bi ak li nga xamante ne mooy yoon bi, surtout ñu dekkee fii ak tamit ñi nga xamante ne mooy teew nañ ci bés bi. Waaye ba léegi Modou Niang, yaa ngi doon wax léegi-léegi ci li nga xamante ne mooy ci am solo bi ak yooyu, waaye tamit dana baax ñu fàttali tamit ñu ñaax ñi nga xamante ne mooy suñu mbokki joolaa yi ak séeréer yi. Xam naa ne bariwuñ boor bi, waaye tamit ñu bàyyi xel ci yoon bu ees bi. Xam nga ne ku ne def cee bugg a jaar gaawtu ak yooyu, loolu tamit ñu def ndànk ndànk ndànk, dafa am solo ci mbir mi. Waaw, foog naa loolu tamit ñu jar a bàyyi xel la.
Waaw, loolu tam dinañ ko ñaax askan bi. Xam naa ne dinañ fi am waxtaan ak président Transport Union, mu ngi fi pour mu gën a adresse drivers yi, su ko defee ñiy def nank ne am na solo bu baax a baax.
Waaw, su ko defee ñu def doxantu rek, waxtaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Comme ni ngeen gisee bés bi, ñu li nga xamante ne mooy waxtaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw teew si bés bi, ñu wax ñu seen yëg-yëg tey ci président Barrow, waaye tamit ci liggéey bi nga xamante ne pare na. Ñu wax ñu tey naka lañ gisee bés bi. Nañu wax ak ñu fi nekk, waxtaan ak kilifa yi. Su ko defee loolu tamit dafay am solo. Su ko defee ma doore ak sista bi ni rek, ñu nuyu ko. Sista, ñu ngi lay nuyu, ñu baara rek ñu wax ñu yow yaay kan.
Man maay Ramatulaay Sabally, Barrow Sisters di Gambia.
Barrow Sisters tey lan moo tax? Xam naa ne moom ku wax Barrow moom du laajte lan moo tax ngeen teew fi tey, waaye naka ngeen gisee bés bi ak yoon bi nga xamante ne tey ci nguuru président Barrow yoon bi pare na, ñu gis ne tey ñu ngi ko inauguré?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla may ñu fekkee ak tal pour président His Excellency Adama Kairo Hino Barrow, mooy borom jaama bi tax jaama nekk si réewi Gambia bañ tal ko tey. Ñun dañ bég si bési tey gi parce que président Adama Barrow balam doon ñëw dara nekkutoon fi, kenn ñeme ñu fee ñëw. Boo fi ñëwee rek bukki yi ñoo laa maata ak yeneen mala yoo xam ne doo fi ñeme ña ñëw. Kon bu président bi amee xel xam ne ñii si réewi Gambia bi lañ nekka, dañ bokk si Gambia bi, mu def fi loo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah, def fi yoon boo xam ne di ubbi côté, loolu jàmm bu rëy la si dëkk bi, mbégte la si dëkk bi. Kon gërëm nañ ko, sant nañ ko, kontaan nañ de gis ne président Adama Barrow yëg na Gambian yi, tal na Gambian yi. Gambian yi fu mu nit munti nekka xam na ne sa am nga ñanta, am nga pour mu jox la jàmm si dëkk bi. Kon loolu moo ñu fi indi. Kontaan nañ, Gambien ñëpp a kontaan, ñëpp a bég tey, alhamdulillah.
Jërëjëf. Xanaa su fekkee sista bi da nga am loo wax, su ma soo bugg a mën, soo mënee wax si soose sax wala si saraxule dana am solo. Loolu tamit nañ waaw.
Assalamu aleykum musidɓe am fulɓe, miɗo salmina on goto fof inde mum e yettode mum. E machallah, sa nani Barrow Sisters, minen min gayni haala bandiraɓe Barrow ɓen. E minen de ko jingal ngol Barrow men andi, par ce que min heeɓi bandirawo mo annduɗa e ko yettude Allah, himin suusi wiidemo ko bandirawo amen. O bandirawo guila ñande o ari e ndi leydi, minen min anda joni warugol neɗɗo, anda ko joni sokagol goɗɗo, anda ko haydara. Ngol lawol wongo e udditede 53 years, hay goto sikkano ɗo lawol heɓoto. Mais wi gacca ngala e président Barrow, a jarama e golle maɗa. Fulɓe Gambia weltanike ma, Joola Gambia weltani ɓe, Sereer Gambia weltani, seɓɓe ɓen e sarankulle ɓen fof weltanike ma. Ko an wiyete président Barrow yimɓe fof wona goto. Gacca ngalama e golle maɗa, min weltanike ma.
A jarama.
Ok.
A jarama. Barrow Sisters ñoom ñoo nekk fii. Su ko defee loolu mu nekk lu am solo.
Ba léegi rek ñu continuer di waxtaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tey ci bés bi rek, ñu waxtaan ak suñ anti yi fi tamit. Dafa dana am solo ba. Asalaamaaleykum anti, ñu ngi lay nuyu.
Kum salaam.
Yow yaay kan?
Man maay Aji Binta Batabali Sabally.
Tey ci bés bi, lan moo waral sa teewaay fii?
Suma teewaay bi fii, li ma fi indi mooy dama nekk njiiti jigéen yi, kilifa yi nekk Gambia yëpp, ñoom tamit ñu jàppa ma def ma lady président. Loolu moo ma indi fii.
Naka nga gisee bés bi tey, président Barrow ci liggéey yoon bi tey mu ñëw di ko daloo? Lan nga war a wax waa Gambie ak jigéen ñi ak tey yoon bi, liggéey bi nga xamante ne ci njiital ci jamono am la pare?
Li ma wax waa Gambia mooy ne man maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamina. Gambia jigéen ñi nañ ubbi seen bët bi, ñu xam ne kenn musutoon a xalaat ne tali dina am fii boor bii nii, kenn musu koo xalaat si dunda. Bon, Barrow dañ ko war a téye, ñu xam ne Yàlla moo ko fi teg, te li moo liggéey fees na suñ bët bi. Barrow soxla nañ ko ba 20 at bu ca Yàlla àndee. Loolu moom bugga naa dénka jigéen ñi ne nañ yërëm suñ boppa, ñu yërëm suñ njaboot, ñu xam ne buur Yàlla moo ko fal. Barrow liggéeyam rafet na, liggéeyam bi rafet na torop torop torop. Di ñaan nag diggante Gambie ak Sénégal Yàlla def fi jaama, def fi salaam ak naataange. Man la Aji Binta Batabali Sabally, nuyu naa la, sant naa la, gërëm naa la, saragal naa la, taga naa la, tatagal naa la. Jërëjëf.
Jërëjëf. Su ko defee anti, dana am loo bëgg a yokka ci bés bi tey? Lan nga yëg tey ci bés bi?
Bii n contanta baake le, n contanta baake baake le, because Laminkoto Passamas a meta fola sanji 15 komanto. Mansa wo mansa naata wo sa fo Laminkoto Passamas wo si tambi. Bari Adama Barrow ko ate te tambi la niŋ a maŋ a dookuu. So bii n naata wo pour ka wo siloo yele, ŋa a je ko a kuwo tooɲaayaata sanji 3 kono. N be Adama Barrow niŋ a la mansakundaa tentu la, n be i jayi la. N be a fo la Gambiyankoolu ye ko, i ye i ɲaa yele, Adama Barrow muta. Gambia maŋ ke fitina banku ti, ŋa mansa sooneyaariŋ ne soto, ŋa mansa barakamaa le soto, mansa hiinantuŋo. N be Gambia musoolu bee tentu la, n be i bee jayi la. N be Senegal mansakunda fanaŋ, n be i tentu la, n be i jayi la. Senegal musoolu aniŋ Gambia musoolu bee baa kiliŋ faa kiliŋ. So n be i bee tentu la, n be i jayi la, ala baraka.
Barka baake. Thank you very much. We'll still go round, of course, talk to the people that are here. I think we'll start with this gentleman. Hello, sir. Good afternoon.
Fine, fine afternoon.
Yes, of course, we are here today in Passamas to witness the inauguration of the road project. Tell us what is your name and why are you here today?
First of all, I just want to thank His Excellency Adama Barrow, the President of the Republic of the Gambia and the Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces.
We'll come back to you, so, sir. His Excellency is arriving. President Adama Barrow is finally here. As you can see, Mon Ñang, dafa mel ni njiiti réew mi mu ngi noonu di yegsi. Président Barrow, gis nga ko, mu ngi noonu ci kaw moto bi. Finally, we are just witnessing the arrival of His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow. As you can see him up there waving his hands, the people are on their feet now, welcoming the president on this ground here today as we witness the inauguration of this very important road. The women are going towards the president. He's getting down from his car, and he will be welcomed by the, of course, I know top government officials, the religious leaders, like I said earlier on, and of course the members of the committee of the whole area. Gan gi yegsi na, moom lañ doon xaar, di njiiti réew mi, His Excellency President Barrow. Gis nga ko noonu, wàcc na ci moto bi. Léegi nag gars yi nañ ko welcome, ñu gunge ko mu ñëw saafu wante ak kilifa yi balaa moo toog. Gis nga jigéen ñi tamit yëpp jóg nañ pour dalal li nga xamante ne mooy njiiti réew mi, Mor Niang.
Am na solo Adama ko Amadou. Dafa mel ni président Barrow agsi na, moom leen doon xaar comme ni nga ko waxee. Nit ñi jiitu leen fi depuis si suba ñëw di ko xaar, agsi na, mu ngi noonu door a agsi.
Yaakaar naa ànd ak soxnaam si first lady wala second lady, mu nekk lu am solo. Amadou mu ngi noonu di dox di dugg si. Wax naa la kilifa yëpp a ngi toog. The National Security for Advice mu ngi ne le Mamadou Badji mu ngi noonu di dem di toog, ñëpp a ngi ko teeru. Amadou, ñi am yaakaar ne incha Allah léegi rek ñu gis na liggéey bi daal dina commencé. Moom leen doon xaar, mu ngi noonu. Président Adama Barrow agsi na fii si Passamas, nara ubbi yoon bu nga xam ne mooy Laminkoto Passamas, muy liggéey bu am solo, liggéey yokkute. Yoon bi nekk yoon bu nga xam ne tam yoonu yokkute la si réew mi. Di xaar ñu yàgg inauguré ay yoon yi mel ni fii si biir réew mi. Amadou, président bi agsi na. Xam naa ne mu ngi waaw, mu ngi ñëw, mu ngi nuyoo nag, parce que foog mu nuyu gaay yi gannaaw bu nga xamee ne président mu ngi noonu. Waaw, am na solo, Amadou.
Jërëjëf, am na solo. Njiiti réew mi yegsi na. Mu nekk li nga xamante ne comme ni ngeen ko gisee noonu, mu ngi wër pour jalo, pour saafuwante ak nit ñi. Ñu ngi ko teeru, ñu ngi ko welcome. Gis ngeen nit ñi ñëpp ñu ngi wane seen mbégte. Président Adama Barrow finally yegsi na ci béréb bi. His Excellency the President have finally arrived, of course accompanied by Second Lady. Of course, as you can see, he's now going round, waving to the crowd, and I think they are showing their admiration and appreciation to the president as well. He is still going round with the second lady, of course, before he will finally be seated. They are all excited. The crowd, of course, the crowd that are here, they are showing their solidarity toward the President of the Republic of the Gambia today. That's why they are here for the inauguration. He's still going round. The crowd are waving to the president, showing their love and also welcoming him to the event, to the ground here in Passamas. And any moment from now, he will be seated, and then the program proper would start. Definitely is a very, very important occasion. It's a very, very important occasion. It's a very important occasion. That's why we are here today. And of course, to bring you live happenings here in Passamas. He is finally now getting to his seat. And I know the master of ceremony would announce, of course, the program proper, and we'll then get to know
Police Band. Thank you, Jaliba. Thank you, Police Band.
what's going to happen next after the arrival of the President of the Republic.
Ladies and gentlemen, His Excellency, the President of the Republic of the Gambia has just arrived.
For those of you who are watching, sometimes you, of course, you see people,
Can we all be upstanding for the national anthem of the Republic of the Gambia?
pass beyond, or should I say, would pass in the front of the camera.
Please be upstanding for the national anthem of the Republic of the Gambia.
I think now we will go with the national anthem of the Gambia.
Thank you very much, CSP Stonker and the Gambia Police Band. As it is customary in this country, we'll begin today's ceremonies with prayers. I'll therefore call on the Imam of Passamas, Imam Keita, to lead us in Muslim prayers.
Will be the chairing the event today as the master of ceremony, like I said. So as customary, we would now have the Imam of Passamas to lead us in the Muslim prayers. And I know later on, of course, we will also have another religious leader from the Christian community to lead us in the Christian way of prayers. The Imam of Passamas is now ready to lead us in the Muslim way of prayers to finally kickstart the event. And that is the
Mbe duwa la. Duwa meŋ niŋ ye a loŋ n se a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Imamu kansu la yamaroo kaŋ ko ŋa duwa na président ye, bari duwa domoroo saloo korito te jee. Mbe duwa la na président ye, Ala maŋ a la bankoo kaŋ. Mbe sila fatiha la. Wo koolaa ñanta duwa meŋ la la wo kaŋ, nsi la wo kaŋ. Duwa folo folo, mbe duwa la président Barrow ye, ka la annabi ñiŋ saba kaŋ, kiilariya moolu wo annabi ñiŋ moolu ti. Folo folo Nuhu, duna bee keta baajiyo ti. Ala ye Nuhu deema a la kunuŋo sabata juudii konkoo kaŋ. A ye a la mantolu kisi wo la, Barrow, Ala mu i la mantolu kisi la. Duwa fulanjaŋo, Nabillahi Ibrahima, i ye a bula katajaloo kono ka a fayi juudii koloŋo kono. Ala ye a kisi. Mbe duwa la Nabi Ibrahima a ye a kisi ñaameŋ, Barrow niŋ a la dimbaayaa, Ala mu i kisi la wo ñaa. Sabanjaŋo, Nabillahi Musa, Firawuna ye a bayi ko a be Misira bankoo kaŋ. A ye tiliŋ kuluñuyi baa la, kuluŋ te, sala te, feŋ feŋ te. Nabillahi Musa, a ye a la mantolu kisi Firawuna tooroo ma. Mbe duwa la président Barrow, Ala mu i kisi la Gambia mansoo la tooroo ma. Wo le mu n na duwaa ti, mbe siri Fatiha la. Mbe a fo la ko bisimillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وينصرك الله نصرا عزيزا. Barrow, Ala mu i niŋ kuta la, Ala mu i deemaa la, Ala mu i siimaa la, Ala mu i harijee la, keemee bankoo kaŋ. Pasamasi, alhamdulillahi, neema saba saŋ kiliŋo kono. Pompe jiyo fele, siloo fele, Barrow fele saŋ kiliŋo kono. Pasamasi duŋ bo tabandi, Pasamasi fula, bana ke ŋa tento la. Wolu kume be. Mbe a fo la ko alhamdulillahi rabbil alamina. Ala maa deemaa la. Salli ala Muhammad.
Abaraka, Imam. Abaraka Imam. Imam Keita will now call on Reverend Father Kofi Adu of Basse to lead us in Christian prayers.
The Passamas village. Now we will have a reverend to lead us in the Christian way of prayers.
Let us pray. We pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, creator of all the universe and everything therein, we are grateful unto your name today. This is the day, O Lord, you have made your own, and we shall rejoice and be glad in it. We thank you for all the achievements we have made so far, the successes achieved in this our dear country, the Gambia. Today, as we meet to inaugurate The completion of this road from Laminkoto to Passamas, we say a big thank you to your glory name. We ask that, O Lord, all drivers and passengers who will ply on this road, you will help them, O Lord, from every fatal accident. Help all them who travel on this road to reach their destinations safely and sound. Bless the president and all his cabinet. Reign more peace in the country and heal our political divide. And when we continue to live in peace, we shall have a cause in praising your name. We make this prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, world without end. Amen.
Thank you, Reverend Father. Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow, the Excellencies, Ambassadors, Ministers of State, Chiefs, Alkalolu, invited guests, ladies and gentlemen, would like to take this opportunity to welcome you to Passamas and to witness yet another inauguration that will usher the Gambia into the nations of developed world. I woke up this morning from Basse and I crossed the bridge. Don't ask me why, because that bridge is not launched yet. But it took me 2 minutes to cross the bridge. And I said to myself, are we putting in gear the National Development Plan? I think we are indeed. And we are living witnesses of Gambia and the development trajectory of this government. I am not supposed to be doing the welcome remarks this morning, but all of the villages that are lined up all the way from Laminkoto to Passamas here have seen how well this road has been done. And therefore, it is a major achievement for this country that we all need to celebrate. But to host us and welcome us here to this ceremony today is a lady in our language here that's a man, a lady worthy of being a man, and is the governor of the Upper River region of the Gambia, Madam Fanta Samateh Manneh, to give us the welcome remarks.
Manneh would be the first to deliver a statement here to welcome the guest.
Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow, Her Excellency, Madam Sarjo Mballow Barrow, Alkalo of Passamas, and all other Alkalos present here today, our host chief and all other chiefs that are with us here today, the Minister of Transport, Works and Infrastructure, and all other ministers invited here, members of the National Assembly, Permanent Secretaries, Director General, National Road Authority, and all other directors invited here, the contractor of the project, representative of the various United Nations systems, religious leaders, youths, women leaders, members of the press, members of the Technical Advisory Committee, members of the sister security forces with us, representatives of various civil society organizations, and all other honorable participants or individuals that are invited here today. You are all welcome. And I say good afternoon to you all. It gives me a great pleasure and honor to stand before you this afternoon to deliver a welcome statement on the opening and inauguration of the Laminkoto Passamas Road in Upper River Region. The rationale for this gathering today is to officially witness the opening of the 121 kilometer long road to be presided over by His Excellency, the President of the Republic of the Gambia.
The Laminkoto Passamas Road project to be inaugurated today passes through settlements in both Central and Upper River region of the Gambia, in communities such as Karantaba, Same, Diabugu, Yorobawol, etc., etc. It could be recalled that $61.9 million project for the contract duration of 3 years signed and is being supervised by institutions, and I'm going to name few: Pan Arab Consulting Engineering in joint venture with Cityscape Associates, a Gambian consultancy firm, with the civil works being carried out by the contractor, Ariski. Therefore, the completion of this significant project have connected the missing link on the North Bank Trunk Road of the Gambia, linking the North and South Bank Trunk Roads through the Basse and Fatoto Bridge, currently under construction. The achievement of such a significant milestone, which will undoubtedly facilitate the timely transportation of goods and services within the outside and also the sub-region. The construction of this very important road, funded by the Saudi Fund for Development, Arab Fund for Economic Development, etc., Kuwaiti Fund, you name just a few, through the support and also the contribution of the government of the Gambia, is 100% in line with the National Development Plan, which aims to provide infrastructural and livelihood projects for the citizens of their motherland, the Gambia, especially those in the rural area. Your Excellency, Mr. President, distinguished ladies and gentlemen, the official opening of this Laminkoto Passamas Road facility in Upper River Region, premised on government's commitment of providing quality road networks in the country. This wouldn't have been successful without the effort of the Ministry of Works and Infrastructure, the Ministry of Finance and Economic Affairs, and the National Roads Authority, in collaboration with funding agencies for the construction of the Bansang Spur and also the Yorobawol Basse roads as additional scope of works, also worth great commendation. The construction of these roads will also enhance accessibility to both Basse Major Health Center and Bansang Referral Hospital in Upper River Region and also in Central River Region. This project, in addition, will also boost business and entrepreneurship in the Upper River Region as one of the biggest economic hubs of the country. It will further ensure that all citizens and non-citizens alike have the opportunity to travel within and outside the sub-region, therefore promoting the ECOWAS protocols of free and timely movement of goods and services to develop local and sub-regional economies. Distinguished ladies and gentlemen, Your Excellency, I think you will all agree with me that business and entrepreneurship are critical drivers to the socio-economic development of every country, which cannot be achieved without good road network. Distinguished ladies and gentlemen here, I would want to thank each and every one of you for being here. And again, against this background, I will welcome you all to this historic event and finally thank you all for being here and your kind attention. Thank you all. Enjoy your stay in Upper River Region.
They are delivering her statement as welcoming remarks.
Thank you, Governor. Thank you, Governor.
She has spoke about the amount of
And we would like to acknowledge the partners in development of the Republic of the Gambia, the Saudi Fund, the Kuwaiti Fund, OPEC, and the Abu Dhabi Fund.
money spent during the construction of this event.
We'd also like to acknowledge the presence of Mama Kandeh, party leader of GDC, We'll also like to acknowledge the presence of Action Man Bala Garba Jahumpa, who signed this project on behalf of the Republic of the Gambia and began the project as then Minister of Works, Transportation and Infrastructure. As we proceed with today's ceremonies, we'd like to invite the next speaker, who has done an amazing job, not only with this road, but the Senegambia Bridge that has eluded us for many, many years. The contractor, Ali Ariski, is the next speaker. Mr. Ariski, please.
Waaw, jërëjëf Ali. Yaa taxawal Senegambia Bridge bi. Macky Sall ñëw teewee ko, di doomi ndey ki nga xam ne mooy président Barrow. Kon jërëjëf.
Good afternoon, Your Excellency, President of the Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow, my Lord Chief of Justice, Secretary General and Head of Civil Service, Honorable Minister of Transport, Works and Infrastructure, Honorable Minister of Finance, Honorable Minister of Interior, Honorable Minister of Land and Regional Government, representative of the projects, funding agencies, Saudi Fund, Kuwait Fund, OPEC Fund, Badia, Abu Dhabi Fund for Development, members of the Diplomatic and Consular Corps, Head of Government Department, Public and Private Corporation, the Governor of Upper River Region, the Governor of Central River Region. Members of the National Assembly, chiefs, alcalos, ward councillors, venerable religious leaders, staff of the Ministry of Transport, Work and Infrastructure, Managing Director and staff of the National Road Authority, member of the press, ladies and gentlemen. On behalf of Ariski Group Management, I would like to express our great pleasure to be part of this historical event, the inauguration of Laminkoto Passamas Road Construction Project, which is about 120 kilometer, 560 meter long, with a characteristic of 7-meter carriageway in asphalt concrete and 1.5 meter shoulder both sides double sealed. The road is widened to 10 meters carriageway in asphalt concrete in the major villages like Karantaba, Sami, Demba Wandu, Kurau, Chamoy, Bajakunda, and Sutukuba, with safety measures like guardrails, road marking, and speed bumps. The road has been designed to high standard with high quality signboards, curb markers, posts, and cat eyes. Ariski has ensured the executing of the quality job in compliance with the standard within the rules of art, completed before the contract completion dates and within the budget, due to our large experience in the construction field. Ariski Group was established since more than 50 years in the sub-region, specialized in all civil engineering, roads, construction, bridges, buildings, airports, ports, stone crushing plants, with a team of qualified engineers and staff. Ariski Group has a large fleet of all types of modern construction equipment and machineries, which made us one of the leader construction company in the sub-region. We thank all those Who contributed to the success of the project, which will not only benefit the people of CRR and URR, but the Gambia as a whole and our neighboring villages in Senegal. Finally, we thank His Excellency, the President, Mr. Adama Barrow, for his visionary leadership and creating the enabling environment for the realization and achievement of this laudable project.
Liggéey bi rafet na.
We thank all those who have contributed to the success of the project, starting from the government of the Gambia, the Ministry of Transport and Works and Infrastructure, represented by Honorable Bai Lamin Jobe and his staff, the Ministry of Finance, represented by Honorable Mambury Njie and his staff, the National Road Authority, NRA Managing Director and his staff, the Consulting Pace and Cityscape, all different communities along the road. And I have to thank also Ariski workers, the funding agencies, Saudi Fund for Development, Kuwaiti Fund for Arab Economic and Development, OPEC Fund for International Development, Abu Dhabi Fund for Development. And at the end, I would like to thank you for your kind attention. Thank you very much.
Sa liggéey rafet na, sa taxawaay rafet na. Ba nga jàppalee réewi Gambia si bridge bi.
Thank you. Thank you. Thank you.
Bridge bi ku ko gis sax xam ne du bridge yi tey ñàppa.
Thank you, thank you.
Bii bridge bu la yóbbu 200 years la.
Thank you, Mr. Ali Ariski.
Jërëjëf Ali Areski.
When I sat down after introducing Mr. Ariski, the National Assembly members scolded me for not acknowledging them. I would like for the record to acknowledge members of the National Assembly for URR, CRR, WCR, KM, BCC, the whole country.
Mooy dëgg. Ñoo amee politique bi de.
You're doing an amazing job and as members of the National Assembly, representing the people directly. I'd like to acknowledge you. And I'd like to acknowledge the Honorable Ministers of State, who I've already acknowledged before.
Ñoo amee politique bi.
I am afraid somebody may scold me for not acknowledging them. Would like to also acknowledge the presence of all of the cluster villages around here. And in appreciation, the roads are made for you. And it is supposed to be easing transportation, communication, and linkages. You will see from Laminkoto driving all the way to Fatoto and then back to Basse, an amazing belt is being built, and it's for your benefit. We are also aware that this morning there was an accident not so far away from here. We are grateful there were no fatalities, but a few people were injured. We'll also advise the drivers, the National Roads Authority are here, and they will like to tell the drivers the roads are very efficient, very fast, very smooth, very leveled, but always take caution when you're driving on highways and mind the bumps and children crossing the roads and for the usability of everybody on these roads.
Jërëjëf Haruna Dramé. Wax jooju baax na trop.
The next speaker is the consultant for this project, and I am hoping and praying. When we did a ceremony not long ago, I thought it was very difficult pronouncing Chinese names, but that was only before I met the Arabs. So I'd like to apologize in advance if I pronounce any names not so well, because the names are very interesting indeed. The consultant, Shehla Al-Afaj, I hope I got your name right, is our next speaker. Somebody is saying you're giving me 5 out of 10. Miss Afaj, please.
Ali bulo, Ali bulo, Ali bulo, Ali bulo.
Thank you.
You pronounced it well.
Well, good, see? Thank you.
So, Assalamu alaikum, and بذكر الله نستعين. Your Highness, Excellence, Mr. Adama Barrow, the President of Gambia, Mr. Abdullah Zahrani, representative of Saudi Fund, Mr. Nidal Al-Olayan, representative of Kuwait Fund, the Minister of Transport, Work and Infrastructure, and the Director of the NRA, and the Minister of Finance, and all the guests. We are happy to be here in Gambia and honored for the opening ceremony of the Laminkoto Pasima Road. As you all know, or as I asked, it's the longest road in Gambia. It's 120 as a one-shot road with the crossings. And PACE is very happy to be part of the Gambia National Development Plan initiated by the President. PACE is about 50 years old. We've been here 10 years in Gambia for Brikama Tarsilan Road, for the University of Gambia, the new campus, the Faraba Banta, the rehabilitation of the groundnuts plants, and luckily for this Laminkoto Pasima Road, which we would love to continue in this project and carry out the feeder roads for this project. So we just thought not to do the project, but as well be a part in the capacity building and helping for the transfer of the technology. So there was conducted some training, lectures and workshops in-house and overseas. This project, of course, like any other projects, as we say, there is no success without challenges. So it went through many challenges, like the water crossing, hydraulic problems, some material procurement. But with the cooperation, alhamdulillah, with all the parties, the government, the NRA, the governors, the ministry, and all the local people, all of you had cooperated to resolve all these challenges which faced the project. And finally, all of us had achieved this project in meeting the time as planned, the technical requirements, and the budget. So, alhamdulillah, we had met the three main challenges in it. Thanks for being here and honored to have this gathering. Thank you.
Wax ji am na solo. Ali bulo kasi Ali bulo. Wax ji am na solo, rafet na.
Thank you, madam. I know I must have blundered your name, but you are so gracious to say that I have done well.
Wax ji jaar na yoon.
You're better than the gentleman that says 5 out of 10. I will take yours that I did pronounce your name very well. And thank you for the role you've played on this Laminkoto Passamas project. One of the values that I think the ceremony here would bring would be to speak in the local dialects. I am aware that His Excellency the President speaks very many languages. One of the things I'm very jealous of him of is his ability to speak those languages, including my own language that I speak not so well. So we'll get there when everybody else would understand, as the President will address, including in English, of course, also in Serahule, which I think will benefit the audience here. Finance is an important component of projects of this nature, a 120-kilometer road stretch from one end of the country to the other. And we would like to invite our financiers who has contributed handsomely, not only to this project, but in every development fair of the Gambia, and hence them being our development partners. The first speaker is coming from the Saudi Fund, and his name is Abdullah Al-Zahrani. He's the regional manager and senior advisor for the Saudi Fund for Development. Mr. Al-Zahrani, please welcome.
Réewi Gambia réewi jàmm la. Arab si bu ñëwee fii Dama ne gàcce ngalaama président Barrow, lii yëpp sa jamono la te sa waxtu la te billahi Gambia bugga nañ la. National People's Party seen candidate bi, jërëjëf.
Mr. President, Your Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to take this opportunity to convey to the government of the Republic of Gambia our kind greeting and best wishes from the government and people of the Kingdom of Saudi Arabia. It gives me great pleasure to join you today to inaugurate the Laminkoto Passamas Road Project. This road with 120 kilometers in the eastern region of the country will benefit over 120,000 people in the local areas and improve access to the basic social services, including health and education. It will also boost the economy by improving links for domestic trade and will benefit local farmers by supporting the export of agricultural products. The new road, which links the cities of Lima, Quito, and Passamas and region of the Cantor and Janjanbureh, will also play an important role in helping to end social isolation for rural communities. The Saudi Fund for Development's contribution to this major new road is a part of our ongoing efforts to enhance economic stability and prosperity in the Gambia. The Saudi Fund for Development has previously provided loans totaling about 169 million US dollar for 12 projects, including transport, education, water, and economic development. In addition to 5 grants worth $43.5 million US dollar toward projects in the water and energy sector. The Saudi Fund for Development is committed to working with the Gambian government to improve living standards for the entire Gambian population. Your Excellencies, connectivity is vital for a thriving economy, and the Laminkoto Passamas Road will have a major impact on the local communities in the eastern region of your country. Through this project, we are enabling the Gambia to reach its full potential in terms of social and economic development. And we commend the government to the Republic of the Gambia for its concrete efforts toward building prosperity for the Gambian people. And thank you very much.
Ali bulo, Ali bulo, Ali bulo, Ali bulo. Ah, yow foog ñu wax la jërëjëf. Dama ne Saudi Arabia ak Gambia ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Boo leen liggéeyee réew mi, wallahi réew mi ngeen ko defal. Waaye gàcce ngalaama président Barrow.
Ah, Dahaba Arab ak Gambien bokk ndey baay dina xaw a doy waar de, waaye nag jërëjëf Dahaba, yaa ngi xaw a sukur dama daal. I would like to acknowledge the counterpart of the consultants, Cityscape, Mr. Modou Gueye, who also incidentally is the chairman of board of directors of the National Roads Authority. Mr. Gueye would like to acknowledge your presence and your work towards this project. The next speaker is coming from the Kuwaiti Fund and is the Deputy Director General, Mr. Nedha Alo Layan. I hope I got your name right.
Ali bulo ko si, Ali bulo ko si, Ali bulo, Ali bulo.
Alo Layan. Nedha Alo Layan. Thank you, sir.
You are welcome. Foofu laa mun a em.
Mr. President, Your Excellencies, ladies and gentlemen, It is my honor and privilege to represent Kuwait Fund in this important ceremony for the official inauguration of Laminkoto Passamas Road Project.
Ma romb foofu Arona Dramé.
I would like to thank the government of Republic of the Gambia for the kind reception and the warm welcome for the excellent arrangement made for this important ceremony. The ceremony of today is an important milestone in the development of mutual cooperation between the fund and your friendly country. Kuwait Fund attaches exclusively importance of this project as it aimed to support the economic and social development in the northern eastern region of the Gambia by improving its link with the capital Banjul and its main seaport and further improve connection with the remaining regions of the country in all weather conditions, to improve the exploitation of the agriculture product and reduce its transport cost and time, and to facilitate people's access to market and social service. Mr. President, Your Excellencies, ladies and gentlemen, development cooperation between the Gambia and Kuwait Fund dates back to 1977, when the fund extended a soft loan of financing the Soma Road project with an amount of about 11.5 million US dollar. Since 1977 and until today, the Kuwait Fund extended 13 soft loans to the Gambia with a total amount of about 152 million US dollars to participate in the financing of development projects in various sectors, such as agriculture, energy, transport, education, and health. Furthermore, the fund has extended 7 technical assistance with a total amount of 4.5 million US dollar and a grant allocated by the government of the state of Kuwait for an amount of about 3 million US dollar within the framework of the Kuwait Goodwill Fund for promotion of food security in Islamic countries. Mr. President, Your Excellencies, ladies and gentlemen, your government has demonstrated a high degree in efficiency in the planning of implementation of development project in the Republic of the Gambia. And we take this opportunity to assure you of Kuwait Fund continuous support in your effort for the development of your friendly country. In closing, on behalf of the Kuwait Fund, I extend my congratulations and best wishes to everyone associated with this project, and it's my sincere hope that it will remain for a long time as a significant contributor to the glory of this friendly nation. Thank you very much.
Waaye wax ji am na solo, wax ji am na solo. Dama ne réewi Gambia benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye ba lifetime jërëjëf. Waaye président Barrow, yan nga fi yàgga, yan na la fi gaay bàyyi.
Dahaba bu yàggee ma jël boobu tam sa loxo.
Arona ma ñoo jël
Mbaɗigol mbal kontonna mbal salamu la mba moɓe jiyala jang ka yitandi ko ka bo Laminkoto kana Passamas ñin silo matol leti bi mbeŋo matol le taati nin président o diyama waato siita ateba diyama nin angale kaŋo nin kankataŋol lale fo moolu be sakumo soto a ñaama a faŋo daa ali sax ko tuñe minima angale kaŋo moy wo kamma la. Mbokk yi fi teew tey di leen yëgal ne yéen mi dëkkee Laminkoto ñëw ba Passamas, bés bi seen bés la. Président bi bu ñëwee wax fii moom dina làkka si yeneen làkka, ngeen déggal seen boppa ngërmaande boo xam ne loolu la leen président bi di jagleel. Balaa boobu nag ngeen baalal ñu ñu déggut angale ne programme bi ak ñeneen ñuy wax yëpp angale la ñoo waxee.
bu ko defee ma translate ko rek.
Ndax ba wax naa la benn NPP fi nekk, kooku yow kenn rek la. So please.
Arona, baalal ma rek, dafa am lu ma bugg a wax gars yi, baalal ma rek, baalal ma rek.
No, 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 no. Boy, Dahaba.
Mbaɗigol mbaldani la ni His Excellency President Barrow be diyamula laftale mo be wuri nga wuri nga isandi duniya be la ko ndonga President Barrow karule Ali mbarade.
Dahaba, next time, dama face one mic. The next speaker is also a part of this project. You would know that the project began in the Central River region and ends here in the Upper River region, 120 kilometers. The next speaker is the governor of the Central River region, who will deliver the vote of thanks, Mr. Abba Sanyang.
Mu doon joolaa billahi sa nguur yaa dafa fiya.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
E Aba Sagna defal ndànka.
Inna Allaha ghafur. Bismillahi rahmani rahim. Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ali Bulo, Ali Bulo, Ali Bulo, Ali Bulo.
If I want to go by the protocol list, I may make a very big mistake. But my task is to make only a vote of thanks. Therefore, I will start thanking Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, for pressing the button of the Laminkoto Passamas Road today to be open to the general public. Thank you, Your Excellency. I will also take this opportunity to thank the funders of this road, that is the Saudi Fund, the Kuwaiti, the OPEC Fund, and other funders who supported this project and supported the vision of the Gambian people. I thank you all, honorable members. Notwithstanding, I thank the contractor, Mr. Areski. I think I owe you two thanks. One thank is from the PS Works for making the ports or the passage at CRR ferry crossing motorable today. We thank you for that, and the road to His Excellency's residence. PS, thank you very much for that. We also thank the consultants of this road. We say, Assalamu alaikum wa rahmatullah, Jazakumullah khairan. Other financiers I have mentioned before, the Honorable Minister of Works and his technocrats of the Ministry of Works, thank you very much for a wonderful supervision of this project and many other projects, because so far we've inaugurated so many, many projects, from the bridge to the conference hall, to Dedi Road, and many, many others in the urban areas. We are in the rural areas, we need to thank you for this. Ladies and gentlemen, I, as the governor of CRR, standing here to thank you, we owe it to the government of today. Starting from Lower Saloum, Upper Saloum, Nyani, Sami are all beneficiaries to this Laminkoto Passamas Road. The honorable members here can attest to that. For several decades today, Laminkoto Passamas is being the talk of the government of the Gambia, starting from the executives, coming to the parliament, coming to departments, coming to the local people, throughout this country, the talk of the Gambia, everywhere, everybody knows Passamas Laminkoto by name, but have never seen the road. And it's one of the best roads so far in this country. Thank you very much, Your Excellency, and the Ministry of Local Government, or Ministry of Works, and the contractor.
Jërëjëf Adama Barrow, kooku mooy Baye Lamine Diop.
Lafta lo na hadamadiŋol ŋa tenturo di Ala la silo ŋa meŋ soto ka bo Laminkoto ka taa Passamas, ka bo na Lower Saloum, Upper Saloum, sa Ñaani, Njaawo, Ñaani ka naanaŋ Sami, bankol meŋ be CRR banko kaŋ. I bee Ala tentu ñiŋ silo la le, bari sila le meŋ ye a loŋ ko maa miira a nene so soto noo Gambia banko kaŋ jaŋ, 120 kilometers with some more meters. Alhamdulillah, we thank God for that road. This is ñinen yuruwa siloti Gambia banko la yuruwa silo mu ñinati North Bank region, banko la northern part, comme be ñiŋ sila façon jela je ŋa jele. Alhamdulillah, si Ala tentu a kaŋ. But Your Excellency, sila kendo niŋ do ku jamal le kata ñoo kuraŋolu, jiyolu anaŋ bulunta ñol ba fana other ministries le to follow suit. Mbal tentu la, mbalu jayla be men fanan tentu di la men na Gambia banko sa lon ko hadamadiŋol la daaro, Ala la daaro le ko mayata. Ala la daaro dum mu minati jowo jow a yeda kule kamma. Everybody is made for a purpose in life. We have discovered very, very special purposes in His Excellency the President. In other words, I had Jaliba mention it, and a friend, John Ja, also mentioned it in the same spot where we are talking. Just to press the button, detaro ke dulala, anin kuwole laban ye ke ye bang, Adama Barrow nga jalale. Parce que ma sanji mo ni feng adiamu be kon amamba. Conference hall sanji jelu adiamu be on amamba. Bridge o sanji jelu ntol fa dum adiamu kono. Ala yake atele ya yele, atele ja yele, atele wodon yele, ala ma ala ma koy ay jama jama lu yele.
Jërëjëf Aba Sagna, sa wax ji baax.
Hadamadiŋo ka joŋo tentu ala baara ñimmal le.
Anu Your Excellency, mbe tentule miro meslo Gambian koli jikita ko la miro ni alay de Maroc je Gambia ka yurwa men mira banko katol fi ala be mbe solala mbe tentula mbe jayla ani la moño e fulande ñolu jimara dingol Mama Kande ani Honorable Balagawa Jahumpa mene yin sila ko kelen kelen a diamu diamu. I remember kam be parliament one day ni mama me lori be jin diamu parliament la nyin Laminkoto Passamas diamu bi alay fela ay sinda kunto alay mbek simat jamale tata men mamma bi bar jamale fanam bi janka senka. Your Excellency, alama alay kanta alama sola ni sila façon jamala banko kan mbalu be tentula mbalu jayla alama be ko jang mbalu bunya futanja ko bi. Today I am giving the vote of thanks in URR. Honorable Governor, I'm inviting you to CRR to also give a vote of thanks on Wednesday. We are going to open in Laminkoto as well. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aba Sanyang politicien la sax. Boo ma laajee may la politicien la. Thank you very much, the Governor of the Central River Region, Mr. Abba Sanyang. The police band, Your Excellency, Mr. President, Madam Sadio Barrow, and the Honorable Ministers, the Gambia Police Band has had a cultural aspect of them. We always thought they will always do the how they call national anthem. So we'll give them a few minutes to perform the cultural performance before the Honorable Minister's speech.
Girls here, as you're watching, before we continue to hear from the other speakers, including the Minister of Transport and Work, Infrastructure, and others.
Farimaje banna sabali be fula do balde banna balo banna jeho banna kunsali do maju male mu adamati ju male mu Sadio Mbaloti kuno na be tila tila kuno ni be tila yatalo nyaban tambulo santo ya fonye Sadio Mbalo makilika ila kuno ni be tila etalo nyaban tambulo santo. Kuno ni be tila tila kuno ni be tila yatalo nyaban tambulo santo ya fonye Sadio Mbalo makilika sibina bojan sankaranka. Silla fo keta silla ko de kulle asali silla wallahi man sake tanyo man sake kanunte la ilaha wa subhanallah.
Alimbaleli nga denkili kili la président o biri nga la man kama kunda fa ba ma yon kumandi kono to kan ñinin ka fontele ngala ka entele ngala e ma Marodi Adama Barrow manasa Barodi bonata jamabe Barodi nata masaya Adama Barrow manasa Sadio Malo Kema Adama Barrow manasa Fulo barol be moyala Amadou Ba fulo. Subhanallah ya fefende mo jali kunda mo jali kundati misa wa wani minta wa wala jalo kana ina kuyate kunda la jali ba kuyate mulu fulo be laren koma. Subhanallah ya yumu ya kayumu wasaya makakila Muhammad ya watatula la ya mumeke kulli nafsin za'iqatul maut. Nakadi jatu jallo di malen jallo ne jakite sidi be malani sankare almaje sani molo ni fulo ke bay fulo ke ba muru muru tay duma jibe santa jibe tubala minna fula ni sala malo tularen almala fulo ni malo ta kunna bon ko ni Mr. President na Khadija to la suru jambe dile e ba marado Adama Barrow manaso Marodi bonata jamale Adama Barrow manaso Marodi bonata jamale Amadu Ba Fulole Amadu Ba Fulo Amadu Ba Fulo. Hey! Amadu Ba police
Thank you, thank you.
Ala baraka, ala baraka, ali nga luwo bula. Ali nga luwo bula, lunta malle be siiri.
Mu ne nga bàyyi la ñu nuyu, mu ne nga bàyyi la ñu nuyu président. Xëy na moom kenn rek kon. Yow kenn dama dem.
Ali bulo ko si ñin jalindiŋol le, ali bulo, ali bulo. Sayeta bulo di Mansakela, Sadio Mballo. Gis nañ ku la mag waaye gisuñ ku la gën. Jàppale nga président Barrow, billahi yan ngeen fi yàgg te wér. Barrow, réew mi bugga nañ la de, billahi réew mi bugga nañ la. Afrique bugga nañ la, réew mi óolu nañ la.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Waaye jërëjëf Minister of Works.
Thank you, thank you.
Baye Lamin Diop, sa liggéey rafet na.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you very much. Meta duniya la bari police jalo. Nena ma woje. Bile nyaay woje folo. Bari aliya jali no ala baraka, ala baraka, ala baraka, ala baraka. The Honorable Minister of Tourism and Culture has exercised his powers by insisting that I should have extended for 2 minutes the performance of the cultural troupe of the Gambia Police Force. Amazing performance. Ala baraka, ala baraka.
I have donated them a book. I have donated them a book.
Sir, a bull?
Yes.
Donate them an album. Produce them. So the Honorable Minister has donated a bull to the cultural troupe of the Gambia Police Force. AIG Sanyang, you are here. You hear that from the Minister of Tourism and Culture, the Honorable Hamat Bah. We are going very far and progressing very well with the ceremonies today.
Yàggee nga ko saa bu président Barrow amee programme bi nga ko sigil
He's an engineer by profession. He's worked locally and globally, a renowned patriot of the state of the Gambia, a worker, a professional. The next speaker is the minister responsible for works, transport, and infrastructure. The very Honorable Bai Lamin Jobe will be the next speaker today under his ministry, and of course, with support from the National Roads Authority.
def nga ko, def nga ko.
That's why we are here inaugurating this stretch of works, which is the longest in this country, 120 kilometers. Honorable Bai Lamin Jobe, the Minister for Works, Transport and Infrastructure.
Ali bulo ko si, Ali bulo ko si. Jërëjëf Baye Lamine Diop, sa taxawaay rafet na. Def nga ko ci OIC bi, addina bi yëpp seet na ko, nga ñëw defaat ko ci dex gi. Waaye dama ne yow tooguloo sa bureau bi di naan ko fi ak meew, yow liggéey nga xam. Jërëjëf Baye Lamine Diop, sa liggéey rafet na.
Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow, Honorable Ministers and members of the Cabinet, the Governor of URR and CRR here present, members of the Diplomatic Corps, Diplomatic and Consular Corps, Honorable National Assembly members, service chiefs, permanent secretaries, and heads of government agencies, civil servants, district chiefs, alcalos, imams, and elders of communities, distinguished guests from our donor agencies, members of the press, ladies and gentlemen. It is indeed an honor and a great pleasure to be part of this monumental occasion to mark the inauguration of this long-awaited development, the Laminkoto Passamas Road. For those of you who are old enough to remember the story of this road, and if my memory serves me right, you will agree that it has taken too long for this vital road to be constructed. It has been close to over 40 years of planning, By past governments, year in, year out, without any groundbreaking. However, today, we mark the final completion of the works after 3 years, which commenced on 2nd February 2017, coinciding with the start of this government under the leadership of His Excellency, the President Adama Barrow. Nobody, therefore, can rewrite this historical moment otherwise or erase this eventful accomplishment. This road, as has been said earlier, is actually 121 kilometers long, linking along its path, as I'm told, over 50 communities, not to mention other communities that are 1 or 2 kilometers away from it. It provides greater access to vast tracts of agricultural lands. It provides access to social facilities such as schools and health centers. It facilitates greater movement of people and goods, and it enhances the market potential of Sami, Sandu, Wuli districts and beyond. On behalf of the President of the Gambia and on behalf of the Ministry of Transport, Works and Infrastructure, may I therefore take this opportunity to express our profound appreciation to all the different institutions and personalities that came together to make this road and this event possible. I wish to mention the following development partners that contributed immensely to this project. And I'll start with the Saudi Fund, also the Kuwait Fund for Arab Economic Development, KFAED, the OPEC Fund for International Development, OFID, the Arab Bank for Economic Development in Africa, BADEA, Africa Development Bank, AFDB, the government of the Gambia. They are all contributors to this project. I wish to thank the president of this country, His Excellency Adama Barrow, for his stewardship and support throughout the various stages of the project execution as the de facto head of the project team. Also, may I use this occasion to thank my previous permanent secretary, Madam Maria Mandur Jai, and my current permanent secretary, Mr. Mod Jai, for their admirable, Mod Sise, for their admirable administrative support that they have given to the project throughout. The project team of the National Roads Authority, NRA, deserves congratulations for a job well done. This goes to the Managing Director of NRA, Mr. Momodou Senghor, and the project manager, Mr. Bala Sise. They have executed their respective roles with the right level of dedication to achieve the results we are witnessing today. We thank the consultant team, led by Mr. Mahmoud of the PACE, and also the local partner, Mr. Modou Gueye of Cityscape, for their professionalism and in ensuring that the works are up to the expected standards. We thank the contractor team, led by site manager Mr. Ali Ariski, who spoke earlier, who was fully supported by the general manager of the company, Mr. Tariq Ariski, for executing the works up to the desired standard, less than the contract period and less than the estimated cost, allowing us to engage in extra works such as the Yarobal and Bansang sports. I wish to express our appreciation and gratitude to the Alcalos of Sami Village, Yaya Mbake,
And of Sare Teneng Yeroba, of Saba Gabude Keba Danjo. We are most appreciative of your contribution in supporting our workers and our teams. We also thank all other alcalos and members of the various communities along the road alignment for their warm welcome and support to all the men and women who work in this project. Lastly, I wish to thank all the professionals, technical staff, and the entire labor force that worked in this project, most of the time under very difficult conditions. It is clear to me that it must have been taking great dedication over and beyond your terms of reference and pay to achieve this level of success. Let me therefore heartily congratulate all of you for the successful completion of this important project. Thank you.
Waaye jërëjëf waay, minister of works, sa liggéey rafet na, sa taxawaay baax na.
Honorable Minister, after shaking the hand of the President, we'd like to borrow you.
Amat Ba Pulo Jéeri, jërëjëf
We'd like to borrow you, Mr.
ñu ngi la wax jërëjëf,
Minister, the few gifts that the protocol officers have that would like you to present to the financiers.
taxawaay rafet na.
Please. We'll do it in the same order. The protocols, if we have the Saudi fund, which one is the Saudi fund? Please come forward.
Waaye dinañ gërëm it tamit ki nga xam ne mooy Sidi Kinte, suma xarit. Ana Sidi Kinte, ñu ngi laa gërëm.
Where are the photographers?
Right here in Passamas, as you're watching the events as they unfold here on this very important and, of course, great event that is the inauguration of the Laminkoto Passamas Road here in Passamas today, presided over by the President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow.
If I may call on Mr. Abdallah Al-Zafari of the Saudi Fund to receive on behalf of the Saudi Fund.
Right now, we are just witnessing the some gift given to the partners who funded the project alongside with the Gambia government. And just shortly, we heard from the Minister of Transport, Works and Infrastructure, of course, Bai Lamin Jobe, who spoke about the project. He expressed delight, but also commended the partners and, of course, said it was a great moment to witness the completion of this very important road under the stewardship leadership of the President of the Republic, President Adama Barrow. According to him, it have took about 40 years on, of course, of planning and upon planning by the former governments, but eventually under the President of the Republic, Adama Barrow, the work is finally done, and that's why we are gathered here today to witness the inauguration or the launching of this very important road project.
Your Excellency, I'm told you will be giving it to the financiers.
He have, of course, thanked the partners, like I said. He have expressed, also discussed about the importance of the road.
The Kuwaiti Fund, if we can have Mr. Nena Alo Lajan
Prior to his statement, we heard from the governors of West, of course, Upper River Region and Central River Region, respectively, who both spoke on the importance of this road. There goes the President of the Republic handing over a gift, or is it receiving?
and Mr. Fansu Bojang for the Abu Dhabi Fund.
Yeah, handing over a gift to one of the partners there.
Mr. Fansu Bojang for the Abu Dhabi Fund.
I think they are definitely showing their appreciation to their contributions in making sure that this road is completed on time for the usage and of this community, and of course for the Gambian people, I should say as well. And as we mentioned earlier on, it is quite commendable to the government of the Gambia to see that this is finally realized. And that's the Minister of Transport and Works, Bai Lamin Jobe. He also thanked the community of this area, from CRR to URR, for, of course, supporting as well for
Thank you, Mr. Bojang. And now
during the time of this, you know, of this project.
we're inviting my former teacher, an incredible kora player, perhaps the greatest of our time, the Kuntigi ambassador, Mr.
Modou Niang, li ma doon wax rek mooy déglu leen kilifa yi fi jaaragum seen kàddu ci tënk rek. Lan nga ñu mën a indil ci li nga déggagum ci jaar ci luñ wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo dooleel projet bi, gouverneur yi li ñu wax, ministre bi wax na balaa keneen ki nga xamante ne moom moo war a ñëw next ñu déglu ko.
Jaliba Kuyateh and the Kumaya Band, to before the Mr. Jaliba Kuyateh, it's all yours.
Waaw Amadou, gars yi wax nañ lu am solo.
Rawatina ministre bi, xosalin bi waaw nu mu.
Dafa mel ni foog ñu dem ci Jaliba because mu ngi war a dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo seet. Su ko defee rek ñu dem ci Jaliba. As you can hear on the background, the Kora maestro Jaliba Kuyateh is about to give us a great entertainment here.
Honorable Minister, Local Government, aka Jaliba toñi ñawñaranda ko mansa ɗo e mbay jan akan toñi ñawñarandi e saji koto mbadi ala Drame Kanji, Secretary General, Head of the Civil Service, sa koto mba Ibrahima Jatta baro wala miñinti de hani kabi Governor URR Fanta Bojang Mane sa koto mba be Ibrahima Jatta le al soala al bula ko si Ibrahima Jatta e. And before I continue, I want to seize this opportunity to thank and congratulate the Areski family, Zuzu, and the elder brothers for your magnificent structures in the Gambia. Thank you very much. Alnimbara Ibrahima ila julo bina nyaado bari CRR ko ani URR ko nga julo ko si jambi mem bita nyim fannala me alo nene mala ye wala fode ha bari Works Ministry mum nsedoti bari tolle nata ya foye ini ya dugalande Works Ministry wolle sabu jang the honorable minister ala permanent secretary sise mungana mandi mori anala staff woli tolle asobi nyimak wolle mbulo bonne mbulo be mutari ko fongana jang bari ni diya mutala fana ala baraka ala baraka ala baraka yo wojulo le bina sai ngal be bunyala ala baraka. Lamin Koto Passamas mano fela bare wallahi ali makoy musolu de adol le mbulara Lamin Koto Passamas mano fela bare wotonko Adam Barrow ali kana fali ali bara ni bara ndota falira ali kana fali wallahi wallahi CRR URR ali kana fali Lamin Koto Passamas mano wo fela bare Passamas salo fana wo munakana ni bara ni bara ni bara Baseri fato mano fana bare jama ah eh ya dambaro fele alkana fali ani bara ni bara ni bara ni bara alal bulo adam baro eh maso ma fele alkana fali birina tayirwa mina dalkana fali adama wallahi Lamin Koto Passamas mano wa fela bare ila sanji fula doko siyata do la sanji jamani ila sanji fula doko siyata do la sanji jamani baraka ah kasama jabi Adam Barrow fe kada Ali Bara Seguwa Ali Bara honorable dibidolu fere nako dibidolu fere akalam ah akalan silo fana kana dal kana fali oh wallahi wallahi muna mudoku lale di kana fali mansanyi ma felentinga kana ah wallahi wallahi kiyan silo fana kana de kana wallahi. Hani.
Alikana fali. Ala baraka, ala baraka. Adama Gambia watile alikana. Alimbara, alimbara. Malik. Malik Dure Moro Malima. Alimbara, alimbara. Wallahi, wallahi. Maimuna Bandara Adama alikana fali. Wallahi, wallahi. Maimuna Bandara Adama alikana. Alimbara, alimbara, alimbara. Kuja malaki janga kana. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Jambanjeli mano bareta. Alimbara, alimbara, alimbara. Bara banyo salo fana kana ba. Wallahi, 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 wallahi. Nkole Adam Barrow felen dinga kana. Najuma Jallo dimma goy. Assalamu alaikum. Adam Barrow, Adam Fili. Adam Barrow. Aga. Wow, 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 kana. Maimuna Bandara Adama. Wallahi. Rahmatullah salam Adama. Rahmatullah sabal alimbara. Barrow Sisters Adama. Alo nyale nyinya do Gambia. Do kula le kana fari. Hani mona sinar kana. Hani mona sinar kana. Adam Barrow alal bulo Adama. Adam Barrow bele alikana fari. Wallahi, wallahi. Yiriwalu na da Gambia alikana. Wa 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 wa. Yiriwalu na da Gambia kana. Alimbara, alimbara. Ah, na dasila majiatu fele sendu dasila me. Abaraka, baraka, baraka, baraka jawara. Oh, nana fele dinga kana. Wallahi, wallahi, wallahi. Sadio ba baraka na. Abaraka bayaha. Sehuna limbara. Bayo, bayo, bayo kana. Ayam bara fele kana. Alimbara li. Kisma jawara ala baraka. Kisma jawara Adama kana. Alimbara, alimbara, alimbara. Yirwa jamale na kana. Wa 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 wa. Ila sanji fulo fisata dola jama. Wallahi, wallahi. Ila sanji fulo fisata. Sanji jama. Yirwa jamale na kana. Wallahi, wallahi. Alimbara. Laminkoto Passamas mano fela. Hey. Laminkoto Passamas mano fela bare. Wallahi, wallahi, wallahi. Mali mana abaraka na sefo fele. Wala jama kunda sefo di jagnar. Dandar yalla. Maimuna Bandera Adama. Aljambara nimbara nimbara nimbara. Betuma botuma betuma dandaruya. Alingo Adam Barrow. Niya fali sinimisa. Alikana fali. Alikana fali mume. Ay dogo jamale gay. Oh Adama. Manso so de ya alikana. Yo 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 yo. Dusa nola Adama alikana. Ah. Maimuna Bandera Adama alikana. Ah, manso felentinga. Imbara nimbara nimbara nimbara. Base salu fana fela pare. Wallahi, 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 wallahi. You are ring the kana. Wallahi. Jambanjeli mano pare kana. Yo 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 yo. Adam Barrow felentingo kana.
Sina alikana ani mwana sina
Ali kana falindi. Ali kana falindi.
ani mwana sina.
Ali kana falindi.
Dolla staff kaɗo finita ɗin me kaɗo tombon yanati janga di amari la amari ɓe ɗo wala mansa kundale sesa sukare dolla kaɗo finita ni ya tombo yanati jang ngal dani ala baraka ala baraka wullinkolu ala buña fere jata jata ini mbara la do kunye mala burama jata dante duniya da bume solo solo. Jaliba Fans Club wuli sudu ko ba albuña biye waaw dalo binje jojo mandia dalo meru jojo mandia dolla dalo to jojo nola ani bara ni bara turalu nila sajolu nila burama jata Ibrahima ande bole numa Lamin Fati ala baraka wulli sudu ko ben kolun da bala oh yeah da ba da wow. Alofana janyo mandia saka medu janyo mandia dolla da do do janyo nola ah ala bulawdi Ibrahima Jaate wow. Kanunin dalole medantema jata ya jata ya inde bole mama aliyenterema kanu wullin kol be ale Burama jata yayo nyini yenterema kanu ala kayenda silan kodi aliyentere Ibrahima Jata dundara ala kayenda nyini yenterema kanu barim benjola le solo aliyenterema kanu ajata jay mola jilo tulan nago nakadi jabay dimo mbala min jata dunga baraka Adam Barola Ibrahima Jata baraka janni duniya banna jal dini jalin dante kanyan na solo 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 bema wallahi ani yenterema kanu nyini yenterema kanu.
Tenengo alkana ñina His Excellency President Adama Barrow abita Basse, abita bemba sotola je, abita fenneyele la aliyen na juube a fanye memu collègue men yalon ko aman soto Afrika kono. President Barrow abita wole da yele la tenen no wo collège o ma fo Gambia bari Afrika kono wo collège sifa nene man soto Afrika. Ali buloko si President Barrow ye ila do ko ñiñata.
Giving a great entertainment here.
Thank you, thank you, Dahaba.
Of course,
Your Excellency,
singing the president. I now allowed the master of ceremony, Haruna Drame, to continue.
I've been sent here, and I was told To tell you they were waiting for you to finish the Laminkoto Passamas, that they know, that you know, that the Hakalang Road will be the next big project in the Nyomi, starting from Bunyadu and cutting out to Kuntaya. The Honorable Member of Parliament said to remind you, he does know that you are waiting for this completion before the Hakalang Highway will be constructed. We also want to acknowledge the presence of the management of Atlas Group, who have also supplied the fuel for the construction of these roads and worked very closely with the contractors, and they are here present, represented by the able MD of Atlas Group. The ceremony has progressed so far, and I want to believe we have come to the height of the ceremony today, unless if my PS will draw my attention to any pending activity, but I want to believe there is presentations that are to be made by the presidential advisor. I forgot about that, sir. So we'll give you 3 minutes, 4 minutes, 4 minutes, 3 minutes, 2 minutes. COP, 1 minute, 2 minutes, 2 minutes. Should be announced, to be announced. Okay. Just the announcement. Okay, go ahead, sir.
Abaraka bake MC. Yo janninga announcement to ke nsi works la minister konto anin governor fulolu CRR URR, nsi NPP party leader konto and secretary general and the flag bearer of NPP, His Excellency Adama Barrow, and Her Excellency Lady Sadio Mbalo Barrow. His Excellency Lady Councillor Wuli East Aissadio Dila. Ayadi Alkalo of Passamas lela Puraya Dila. Atomu Senachu Ba. Yo Kamurama Jata Sutuko Ba. Aissadio Dila His Excellency. Aissadio Di Her Excellency Lady Sajola Mbalo Barrow. Aissadio di Secretary General la. Aissadio di Chief of Protocol la Alaji Sise. And Minister of Local Government Aissadio di yo fanana. Yo Salum Jawara anin Kumba Touré Passamas ye ding soto ya tola la His Excellency.
Awaye ali bulo
Kadi Banora anin Mamadou Kamara wol fane ding tolele bota Fode Kunda.
wor sakla.
His Excellency Bantundi Women Association Sira la ñaton kaya koto wo fane sajiyo dila. Alhaji Bosi Keta wo fane ñoboto dila. Tida Fati Wulli Touba wo fana ya diŋ tole la. Ñiŋ loŋ kibaarol te pour ka di na party leader la NPP, His Excellency Adama Barrow. Thank you very much.
Am na ay tooma ci gox bi fii, waaye tamit am na lu may nañ ko ay xar, ay dugub, ñi gaa di wane seen mbégte. Foog naa ne loolu am na solo léegi.
Yo koye turale di amanke Sadio te His Excellency.
Waaw Amadou, nekk na lu am solo. Ñooñu may neen ay xar, ñi may neen dugub, loolu yëpp am na solo parce que am na ñu fi teew soxla nañ ko trop.
Wol be kala de mi turadi ni ko sajol di abeka dia mariya jama jama.
Second li mooy am na ay trondoor, loolu tam nekk na lu am solo. Wax dëgg nag ci maqaama fu mu eeg fu mu toll nii,
Bar ni me sadio di ni ko moy tural di akadia woye.
loolu moom jombul ko wax dëgg pour am ay trondoor, ñeneen ñi may ko ay xar ak i béy ak i dugub, loolu nekk na lu am solo.
Modole ko ngaso ay diamu 1 minute.
So ñooñu itam def nañ lu rafet.
Bari janni mba ngati fola bari nim president diamu ta diamu be ka kum fala mota hani la ka diamu.
Toby Frank gis nañ ne teral leen seen gan Amadou, nekk na lu am solo. Waaw, xam naa ne Amadou léegi,
Lafta ka Sidi Ndiaye tandi 100% Barrow Dursano fana bi jam bari pati kutol lota pati kuto mi yalon ko mo fulo doron ne bi je wo mo fulo kili muta habati wala mina diamu la fulu jang mo Dursano ti sila dahaba nseso 1 minute la 1 minute janning banko nyato kosola
waaw, lu des si waxtaan bi xam naa ne bëreetu ba Amadou si gàttal rek, week bi weekend bi li président war a inauguré, nga ñëwal ñu si yooyu rek bu ko tey ñu ngi fi Lamin Koto Passement, dégg nga, ëllëg am na fu ñu war a dem gannaaw ëllëg ba Monday, Ndax soo ñu mënee ñëwal si béréb yooyu yëpp ak point yooyu yëpp, nekk na loo xam ne ni lu am solo la, parce que dafa mel ni
No diyamo te soto la jang. Ali nga duwo ta doroŋ nga janje ñiŋ ño kono. Na diyamo bee mu menti wolem ñinti His Excellency President Adama Barrow aye Banjul do ku ñaame abe URR do ku la wala ñaama.
askan bi ñu bëri si ñoom duñ dee yëg liggéey bi, waaye su demee ba liggéey bi pare dinañ dee yëg liggéey bi. Moo tax dina am solo pour askan bi tam wala ñi nga xam ne ñu ngi topp ay.
Kunun ko anata Basse marché to, aye million fulata aya di Basenkol la. Tenen luŋo President Barrow ka taa karambunto bale du yele même mu collecte Gambia College, i ka ne Gambia University faŋo le taa, a ka taa wo le yele Basse kono. Ni wo bota je, President Barrow bi taa, a bi taa Bansang, a bi taa silo yele la je. Ali ye lon ko Bansang la feeri o sanji 55 feeri julo le bi je. Sañi President Barrow ye feeri masiŋo le samba je miniti 2 a ye tendi. Ali bulo ko si President Barrow ye. Woto sañiŋ mben na diyamo kumfala dameŋ National People's Party na candidate o wole bina diyamu la. Ni Arona Dramé ya kumandi nalma wuli aliye lo aliye luwo niŋ baŋo benko be janjang, President Barrow te diyamu la, ate wulla jang. Alparetale baŋ, alparetale baŋ, alparetale. Alal bulol sigandi, alal bulol sigandi, ala baraka.
Boobu tamit dañ ko inaugurate. Su ko defee, xam naa du yàgg léegi tey njiit réew mi jël kàddu. Su fekkente ne loolu pare na rek, incha Allah, foog naa loolu mooy war a jeexal ndaje mi fii. Gis ngeen ambiance bi fii. Waaw, ambiance kay fu mu nekk nii foog ñu may police band bi. Well, that is the police band
You have done amazingly well. For some reason, I thought that was Jaliba Kuyateh coming with his song.
welcoming the president. Well, it's very interesting anyway.
You've done many wonders today, the Gambia Police Band.
Waaw, loolu am na solo.
The next speaker is the President of the Republic of the Gambia, His Excellency, Mr. Adama Barrow. The reason why we are all here inaugurating yet another landmark project in the Republic of the Gambia. The President will speak in English and he will also speak in the local.
The President of the Republic, His Excellency President Barrow, is about to give his keynote address or deliver a statement to the crowd here and, of course, to the Gambian people, and finally launch this long-awaited project. It took 36 months for the completion of this 120.560 kilometers between Laminkoto and Passamas. And finally, finally, we are here for the inauguration, and the President of the Republic, President Adama Barrow, in seconds, he would, of course, start delivering his statement. As you can see, of course, as also mentioned by the Master of Ceremony, Haruna Drame, there will be translators in the various languages so that the people here would understand. You go with the president.
Secretary General and Head of the Civil Service, Honorable National Assembly members, regional governors, partners in development, district chiefs and alkalolu, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today's formal ceremony is a great day for the communities living along the Laminkoto Passamas road corridor and the Gambia as a whole.
This road project extends for 121 kilometers, fulfilling the goal of completing the Gambia's North Bank Trunk Road to bituminous standards. From Barra, the road connects to the northern part to the southern part of the country. It is a symbol of development that will impact thousands of lives, as it will ease access to healthcare and education, while enhancing movement of people, goods and services. By all measures, it will further promote trade and regional connectivity. Ladies and gentlemen, it goes without saying that the roads come with much other advantages, as improving access to the great agricultural potential of the northeast region, facilitating effective implementation of the government's rural development programs. The road will also stimulate the provision of better and more effective public services, including agricultural extension to encourage greater production. All these are critical to Gambia's food self-sufficiency drive and foreign exchange earnings. In sum, the project provides a viable pathway to the economic prosperity and social progress. Cognizant of the benefits that could accrue from this road, the government collaborated with supportive development partners to fund this magnificent infrastructural project. In this respect, I acknowledge the significant funding provided by the Saudi Fund, the Kuwaiti Fund for Arab Economic Development, OPEC Fund for International Development, Arab Bank for Economic Development in Africa, BADEA, and the African Development Bank, ADFD. On behalf of the government of the Gambia and the people of the Gambia, I express heartfelt appreciation of their laudable contribution to the achievement of this component of the National Development Plan. Prior to the project, the Laminkoto Passamas Road had deteriorated badly due to a number of factors. A major factor was the uneven terrain through which the gravel road was built. Another factor was the absence of a proper inbuilt drainage system. Thus, the issue of drainage was one of the key factors considered during the project design process. As such, 120 culverts and drains have been constructed to ensure adequate drainage of both the main and access roads. These are meant to ease the proper movement of water from the road structure to outfalls. I am proud to state that the development of these roads mirrors our mission as commitment to raising living standards by creating platforms for economic growth and job creation, as enshrined in our National Development Plan. I congratulate the Ministry of Transport, Works and Infrastructure and the National Road Authority on the successful completion of the construction works, and we commend them for their devotion and commitment to the project. At this juncture, allow me to thank the project consultants, Pan Arab Consulting Engineering, PACE, and Cityscape Associates, as well as the contractor Ariski, for executing their contracts with due diligence and within time and budget. Every single dedicated worker who toiled to make this project a success has contributed to making this great day possible. On behalf of the people of the Gambia, I say to each one of you, thank you. Worthy of mention also are the members of the communities Who endured the noise, dust, and other environmental inconveniences that erupted during the construction phase of the project, hoping that it was worth all the trouble. I thank all of you for the fact that a greater part of the road traverses settlement areas of the Same, Sandu, Wuli districts. The design and implementation of this road was done with road safety issues in mind. In this regard, specific road safety measures have been taken into consideration. I urge all users, more so the communities living along the corridor, to follow the traffic rules and all road safety regulations developed for our general safety and comfort, so that all of us will continue to enjoy our roads with ease and comfort. May God guide and protect every user of this road. In conclusion, the successful completion of this project is a clear signpost of the implementation of the National Development Plan. We will continue to maintain and expand the urban, secondary, and feeder road networks in order to improve accessibility and induce acceptable travel times between destinations for all travelers. Ladies and gentlemen, I now declare the Laminkoto Passamas Road open, and I thank you for your attention. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ñin sate o alkalo Laminkoto Passamas, ñin alkalol be mbe kontonna. Mbe sate o almamo kontonna ani almamol mel maɓe to jang. Mbe sefol kontonna, mbe gouverneur kontonna mel wijam bi, National Assembly members anin na ministal. Anin na luntambal mel wijam bi. Ñin luntaŋol woleya kendino ñin silo dada nota. Ñin luntaŋol bi ñum luntan kumma ballati Gambia kono andu inata maɓe jang pour ni e ñin kontano ka tandi ñola bi. Woto fen fen mu wullinkoti bi e safo alhamdulillahi rabbil alamin. Ñin silo a siyata sanji 15 ti. Silo kumoɓe fo kan Laminkoto Passamas. Silo lon meyalon ko Gambia bele silo ñin lon. Silo lon meyalon ko a tiñata fafrata tembe to meyalon ko ni ko Laminkoto Passamas. Ni ko Passamas doro i ka fola jam fata Gambia kono. Bari bi kabiri ñanta ñin silo kulli la yen ñinin ka silo ñanta kulli la min tole. Ngoye silo ñin mbita kulli la Passamas le wari Passamas lon dula men molbe ka fala jam fata le bari lafta molbe ya lon ka fo ko bi Passamas man jam fa Banjul na Passamas katata mol kono le bi. Wala kendin ko bi batu ngana Passamas. Bari ñin Passamas sate o kono jang ndemu molati meyalon ko ngattari ko soto le ñin sate o kono. 1997 na musoɓe karandiro la num andu ya post num Passamas le. Aɓe karandiro la ñin sate o kono jang nata juuɓe Passamas in 1997. Mbina wato mi akata samale kono. Kabiri mbota Banjul man futano Passamas fo a samole futata Passamas jang pour que nanna muso juuɓe. Hakke silo la koleya. Ngan lajan suuta kilin suuta fula n sarata mbesayla. Ni na muso e mbulodi ñoola kabiri na sarta nkaya ko sayin ngalo itebe wulla Passamas kana nte tarandi Banjul bar nte nenete wulla Banjul kana ke tara kasama Passamas hakke silo la koleya kam. Wolun na muso aniyo torata baake a ñaajiyo bota a kumbota a kuwo kita e ni tora baati because of Passamas la jam fo kamma. Bari wolum mba fo ka lummen nene ma mira nun ka fo Laminkoto Passamas silo nde faŋo ndele mina kela président oti kana ka wo silo donku ka Passamas bondi dinko kono.
Woto i se a loŋ ko Ala doroŋ ne wo noo. Kabiriŋ liifoo siita, nna musoo ye liifoo taa summer holidays. A taata yaa Kombo. Kabiriŋ liifoo be baŋ na, a ko ñiŋ saayiŋ mbe a ke la ñaadi le, nka ye a tuta ite le bulu. Passamas nte te taa la jee koteŋ. Nna musoo ye letaroo safe wo le to ka resign from education, a ye karandiroo bula aniŋ bii teema, a maŋ dookuo ke koteŋ ke, a tarata housewife yaa la because of Passamas la janfoo kamma. Bari wo juloo a kuntuta bii le. Ye a loŋ i ko niŋ moolu be ñoo soosoo la ka a fo tiloo boyita le, a maŋ boyi. Niŋ wo ñoo soosoo be keeriŋ, woto suo maŋ kuu. Niŋ suo kuuta, wo ñoo soosoo te ke la. Bii moo be ye a loŋ ne ka a fo ko Laminkoto Passamas e si wuli noo Passamas le leeri naani kono ye futa Kombo. Woto i si taa noo Kombo le ye muru naŋ Passamas jaŋ. Anduŋ ŋa loŋ ne ko dookuwo feeroo le ka samba, hakkiloo le ka samba. Laminkoto Passamas siloo dookuuta, bari baa le be niŋ e kara doo teema. Wala kendi bii mbe birijo loo ka alla jaŋ saayiŋ a tuta ali telu le bulu. Alla lafita tala kara wo kara la Bulubaa niŋ Mara, a tuta ali telu le bulu. Na lafita ale taa North Bank, na ale taa South Bank. Bari niŋ naata jaŋ fo ye feŋ feŋ be ñiŋ siloo kaŋ, ka bo Passamas kana fo Laminkoto, fo ŋa naa jaŋ ŋa bee tentu. Siloo ñiŋ te dookuunoo la nuŋ naata alimaal buloo kafu jee. Siloo ñiŋ te dookuunoo la nuŋ naata la dookulaalu ñiŋ ali maŋ ke la jaati kendol ti. Ali ke la jaati kendol ti, wala kendi dookuwo ñiŋ keta janniŋ a baŋ waatoo tema, ye a baŋ kari wooro janniŋ a baŋ waatoo tema, woto ali telu le wo kendi noo. Woto mbaal niŋ bara la baake aniŋ feŋ feŋ ye katoo ke pour ñiŋ dookuwo kenota fo bii naata jaŋ pour ka celebrate ŋa na luntaŋ kummaal soto, luntaŋol me ye a loŋ ko i naata pour que moolu maakoyi pour ñiŋ banko be ñiŋ siloo be dookunoo la ñaamiŋ. Wala kendi bii ŋa fo ye ko siloo meŋ be baadaa la aniŋ Laminkoto Passamas tema, Bansaŋ maafaŋo aniŋ Basse maafaŋo, wo mu sila ti me ye a loŋ ko lafita pour a ye dooku. Anduŋ ŋa dati le a semboo teŋ na, bari ŋa loŋ ne ko Laminkoto Passamas nkol i meta bara la le, andu a jarata ñe pour ŋa wo dookuwo ke. Lafita ali ye a buloo duŋ je pour que maako pour ŋa wo dookuwo fanaŋ ke. Luntaŋ jamal le maa beeta jaŋ. Sénégalinkol ɓen kono le, moo doolu buta dula jambal to, moo doolu buta ɓe banque dol to. Bari sénégalinkol dol bi jam me ye a lon ko i naata pour kana moolu faabande ñiŋ dookuwo kono. Sénégal la télévision ba i ka fo me RTS abi jang, a naata pour kana maabe ñiŋ to, kana siloo ñiŋ juubee, ka siloo muŋ film ka bondi fo duniyaa bee sa jenoo ñaame. Woto mbewol mool tentula mbe jayi la ini la ñaaton ko Mr Sow ini wo le naata wo doroŋ ne naati pour kana jam pour que moolu faabandi. Woto siñoyamu ku kende baalti andu ŋa ko Passamas alniŋ frontière o man janfa ñoo la. Woto siñoya kendo wala wo saabuno. Woto RTS nkol mbe be konton na ani media houses mel bi jang, ka taa GRTS, ka taa QTV ani télévision ol mel be bi jang, mba be tentula, mba be jayila. Ntel bi n kontantale mune en kontandi wolo ñinti ko hamme baale be keri nun Gambia pour dow ko men ñanta kala bi wo hammo a timmatale. Président ya hana danta ñinnale. Woto wo be kela tarikol ɗi ndela président kono ka fo ko Laminkoto ka bonde dinko kono président Barrow wole o saabu andu a keta sanjumale kono 2020. Woto mba folale ko Gambia pareta dow kuwol la sayin diyamulal wol ɓe continuer ka diyamo ke, bari ntel ɓe continuer pour ka dow kuwo ke. Mbe sila dow kuwo ñiŋ mba continuer ndale, mbe salol dow kula ñiŋ banku kan ne, mbe courant dow kula ñiŋ banku kan ne. E sadio Gambiyanko be a be sa fil ka fo ko banko de a falintale. Faliŋo ñiŋ manke ke diyamo doron ti, faliŋo ñiŋ ñanta ke la dookuwol ti, faliŋo ñiŋ moolu ñanta lo na ka fo a falintale, moolu ñanta fil la le ko Laminkoto Passamas ngol ya fil ñaamen bi lafta Gambiyankol be ya fil wo ñaa ka fo faliŋo ketale andu ñiŋ be ke la ñaatota fanaŋ ne ti. Woto bil a lanna jaŋ kana maabe o ketantelle kontaan kuubaati na patnal mel bi jang i fanaŋ i kontantale wayri naata jannu alman funti Na patnal ba jelale ka fo ko ha ñilde dow kuwo men keta iman dow kuwo ñin je andu iman kontaan dow kuwo ñin to. Bari bi Allah funto e o ñitandi le ka fo al contanta dow kuwo ñin na kuwoto le andum al daɓe Gambia la ñaatota kono. Woto Passamas kol mbal tentula mbal jayla siyo metale andum na luntawol ñin wol ñanta saylale ni wote bi mbe rali ba mbe wala kala Passamas jang mbe lala nun jam fo sama wari contantale andum ni contanta fo yela contano fo yo ñitandi. Woto sate o alkalo anin sate o almamo mba be kontonna na silo men bondi Banjul pour que na Laminkoto Passamas pour ka yele. Bari mba yella nga college lo basse mbe wo fana yella tenen luŋo. Andu alhawala tamandiro nga wo fana na headquarters bale londi Bansang mbe wo fana yella le araba luŋo. Wala en naati nan bolon kono jang dulata jam falante wari ngalo ne ka foko do kuwo wolom tel la focus ti andu do kuwo wolom tel la jeeroti andu ngamira Gambiyankol a lafta dow kuwo la andu lafta Gambiyanko be a be kafunna pour nga ñim banko dow ku moto ñim banko dow ku noona na man ken telleti ñil patnal mel be jang isi makoy nole bari pour que dow kuwo ñin ka ay ke ndel fawlon woti andu ni men be makoy la na jube te man tare fam makoy ni te man batata be batala le woto Passamas kol mbal tentula mbal jayla mba falale ko assalamu aleykum wa rahmatullah.
President of the Republic, President Adama Barrow, finally opening the, have inaugurated and of course declared the road open.
Thank you.
That in a way have bring this event to an end.
Thank you. Thank you. Thank you.
As you can see, now everybody have rise to find a way how to get back home.
Thank you. Thank you, Mr. President. Thank you very much. Inimbara bake banko ñaton ko kumo ñiñata a beteyata a sutuyata ngamira bi mbelan kontaan bi wo kammala mba moɓe kontona, mba moɓe tentula, mba moɓe jayla bari sa fo momo bo dawo da yetuje doron président o nata ñolle bi natala pour que dulañin yele ñato jam momo bo dami yetuje fu way toog rek nang fa toog.
As you were watching, we equally have to thank you as always for being with EYEAFRICA TV. And the president have talked about the importance of this road. He have, of course, talked about the commitment of his government under his leadership to, of course,
Président bi fu mu nekk nii mooy ànd ak gan yu tedda yi dem pour wone mandarga bi, wane tali bi tey lañ ko ubbi. Loolu laa dox doxin yi. Your Excellency, please.
continue implementing his agendas.
Thank you very much. Thank you very much. The president will do the official unveiling of the plaque.
The president will be accompanied by the funding, of course, funding agencies and top government officials to go and cut the ribbon, finally to show that this road is being open, and people would, of course, start using and plying these roads.
And thank you. Please be seated wherever you are and let's get the guests accompany the president.
Su ko defee rek mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, daanaka ndaje bi jeex na. Njiiti réew mi gaaral na kàddu yi ba pare. Fu mu nekk ni ñu ngi dem pour dog ribbon bi, comme ni ngeen ko gisee noonu, mu ànd ak ñenn ci kilifa yi. Su ko defee rek ñu wax leen tamit kon niñ ko waxee woon ci gannaaw, tey ñu bari teewoon na fii, bokkoon na ci président bu Gambia Transport Union. Xam naa ne bu fekkee ne jàppandi na rek ñu mun a wax ak moom kàddu gàtt, ndax ñoom dañu war a dellu. Su ko defee rek président, nuñ nuyu la. Tey ñëw nga teewee li nga xamante ne mooy inauguration bi. Lan nga ñu mun a wax tey ci bés bi seen ak tamit sa mbégte ci li nga xamante ne mooy buñ luñ ubbee yoon bi tey? Ci gannaaw rek ñu ngi doon waxtaan, yaa ngi ñu doon wax ci jafe-jafe yi ngeen fi doon am daray fay ak yooyu, waaye lan nga mun a wax tey ci bés bi gannaaw bi nga xamante ne président bi ubbi na tey yoon bi?
Waaw, jërëjëf Mr Kante. Tey kontaan nañ trop pour ñu fekkee bis bii, ndax ku xam history yoon bi, soo gisee yoon bi tey da ngay sant Yàlla. Man tey comme la Banjul laa xëy, ma jaala second ferry laa jaale before 10 accident fii. Fii laa ndëkkee. Soo remember the past years, pour nga ñëw fii dafa jël 2 days. Nu doo mën a ñëw fii accès fii, sa moto amul breakdown si yoon bi. Kon soo fekkee within 3 hours nga àgg fii, loolu sant Yàlla bu baax la. Lii moom ñu ngi gërëm government bi. We expect this from them. Nañ continuer di def loolu. You see, road is very important in development. Su connection bi yombee, transport yombee, léppay gaaw. Kon lii moom sant na leen si trop. Ñun dégg naa fii mu ngi wax waxi Hakala Road. I think Fatoto Road ñu ngi ko développe. Kon yaakaar naa dina yomba lu ñuy wax ECOWAS free movement goods and people dina kaa yomba within the Gambia. Donc lii moom sant Yàlla bu baax. Ñun transport sector ñun ñoo gagné te suñu bis la. Moo tax lu mu muntu xat teew nañ, because soo xamee history yoon bi, soo fi toogee tey, soo gisee yoon bi rek da nga si solo nga dafay tuur.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa ne waxtu amut, waaye tamit comme mbégte bi nga xamante ne am ngeen ko ci bés bi, Ak ni ñu ubbee yoon bi, waaye lan ngay wax sa mbokki driver yi? Because ñu ngi doon jéem a wax tamit ci safety bi, nes bi mooy ñu def ndànk, dal ndànk. Loolu tamit dafa am solo. Dégg nga ci gannaaw ñu ngi doon wax ne rek am na accident bu amoon na la ci gannaaw, waaye ñu sant Yàlla ne amul kenn ku ci gaañu, wana am ñi nga xamante ne am nañ ay gaañu gaañu rek, waaye kenn génnu ci àdduna. Loolu tamit ñu mu nekk kaddu bi nga xamante ne lan nga war a dénku sa mbokki driver yi ak ñi nga xamante ñoom ñooy gën a use tali bi, ëpp tamit ay nit ak tamit ay bagage.
Waaw, lu ma bëgg a wax suma mbokki driver yi mooy tali bi nang dafa neex, dafa taali, dafa stable. So what most important, nañ try to respect the traffic signs, ñu daw limite boo xamante ne loolu la control according to the traffic regulation. Ndax tali bi soo ko compare ak Gambie fii, mun naa wax benn tali nga mën a compare mooy Jambanjelly Sukuta highway. Tali ñaar tali ñoo em, dafa dal nun, dafa smooth. So lu gën a am solo, please, tali bi nee na bu nopp toppa neexaay tali bi, nan try ñu respect the traffic signs, ñu traffic rules. Su ko defee rek, Yàlla dinañu aar. Parce que su mu ko toppee neexaay tali bi, ñun tali dafa bari ay benn, su ko bëggee toppee rek dinañu jur ay fitna, ay fitna yu bari. Ñun dafa bari ay hills. So for that be the case, kuy daw soo gisee accident fu yeew, dëgg dëgg accident la, but si virage la xew. Donc automatically soo demee si in sa experience, di nga xam ne benn bi moo ko yóbbu. So for that be the case, driver nañ try ni daw ndànka. Fii àll la ba dafa open, xanaa trafic bi bariwut, trafic du xayagut. Kon what most important, nañ try ñu dal ndànka, dawal ndànka, aaga jàmm. Du yes, we expect that from drivers. So dinañ try driver yi lu de bul yàkkamti yoon booy daw 3 days, 4 days, ñu jël defal la ko tali, loo yàkkamti, defal ndànka ak jàmm. So ñu ngay ñaan yëpp nañ dem ndànka. And secondly, the commuters, and secondly di ñu dekk boor bi, nañ try di watara driver yi. Soo nekkee si moto sax, su driver nekk su dul noonu, please waxaa moom mu dal dawa pour just to protect your own life. So driver ñu def ndànka, yoon bi nee na kooku boo toppa rek dina la sànq. Kon ñu dem nañ def ndànka, def ndànk, because yoon bi man ma ñëw suma own private, gis naa nu mel. So ku ko toppa rek dina la gaañ.
Dina la gaañ. Léegi finally rek, presse yi, balaa ñu bàyyi di la dem tamit, ñu profité si rek laajte la, coow li bëreewoon na seen diggante Gambia Sénégal ci border bi. Ja dégg nañ ne waxtaan amoon na. Lan nga ñu mun a wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan? Lan mooy latest development bi nga xamante ne am na ci waxtaan yooyu? Fan ngeen ci toll?
Waaw, dëgg dëgg, président wax na ko fii. We are not a politician, we are trade unionism, but di suma président wax na fii Sénégal ak Gambie benn lañ. Waaw, loolu wane na ndax suñ délégation dem nañ, ñëpp si nañ, ñu ne waxtaan nañ, d'accord nañ si kàddu mooy weer bi on the 15 of March, ku am ISTP permit, comme lu ñëw lu waxtaanoon si projet si télé bi last time, di nga mën a dem Sénégal without not restriction. Kon for that be the case, kon problème boo xam ne mu ngi fi 30 years, nga am saafara, ñu ne on the 15 la war a jeex. Kon loolu benn sant Yàlla, benn achievement la. Kon ñu ngay dalal ñëpp, defuñ ko dara, xeewuñ Sénégal, xeewuñ Gambia, ba dem nga tukki, dem ak ñëw mu mën a yomb nit ñi. Soo bëgg a tukki, soo dëkkee si benn oto, nga comfortable toog si moto boobu, dem ba foo dem. Bal eeg wàcca, eeg wàcca, mun naa yàq sa bagage, mun na laa jox coono, mun na laa jox andoona coono yu bari. Loolu la ñoo daw ba gis naa ne Sénégal government respect nañ protocole, Gambia government respect na ko. On the 15 dinañ ko implement, dinañ ko support, dinañ ko guide. Kon loolu sant Yàlla, ñu dem na ñaan Yàlla jaama Sénégal, Yàlla may ñu jaama, incha Allah. Lu ñu waa benn lañ, na nga ko jëfee di ko déggoo, incha Allah Yàlla dinañu may jaama ñun ñëpp.
Jërëjëf président, ñu bàyyi la nga dem, xam naa ne da nga war a dellu. Jërëjëf si time bi, thank you very much. Kooku mooy président bu Gambia Transport Union. Dégg ngeen kaddu yi mu wax, dafa ñëwoon tey bokk ci bés bi, fekkee li nga xamante ne loolu moo fi xew. Dégg ngeen tamit kaddu yu njiiti réew mi wax. Wax na ci, dellu ci na ci li nga xamante ne mooy ci liggéey bi, ci taxawaay nguur gi ak tamit ci yéene yi ñu am, li nga xamante ne mooy continuer di def projet yu mel ni, développement yu mel ni, mu nekk lu am solo. Loolu nag réew mi daf ko soxla, surtout tamit place yu mel nii wala gox yu mel nii. Su ko defee kon jamono ji rek ñu wax leen ne njiiti réew mi ñu ngi ci fale pour ñu dog li nga xamante ne mooy ribbon bi, wane ne daal fu mu nekk nii yoon bi pare na ak jàmm, waaye tamit ubbi nañ ko ci jàmm tey. Ñu tamit wax rek ne xam naa ne daanaka lii rek lañ leen fi, lii lañ leen amaloon ci bés bi. Well, viewers, as we have almost come to the end of this event, we would of course want to thank you so very much. And as you also heard from the President of the Republic, of course, he have talked about the road project, the supporters, that is, of course, those that funded the projects, and also he commended the people who also, of course, welcomed the workers in the area. He also recommitted his government's position and, of course, commitment, I should say, of course, in making sure that more project would be completed and would be done under his leadership. So that being the case, of course, we will be all in a moment drawing the curtains, because I know after cutting the ribbon, the president would finally say leave to Basse or Mankamang Kunda, his native village where he would spend the night. There he goes. He is of course leaving. He is waving to the crowd. And I know, of course, that will be finally for it as far as this live broadcast and the event is concerned. Su ko defee rek, Modou Niang, ñu tàggatoo. Gis nga yëf yi daanaka jeex na tey ci ndaje mi la, waaye nag am na lu bari li nga xamante ne war naa xew ci bés bi. Monday moo war a nekk inauguration tamit Gambia College Annex bi, moom mooy preside over loolu. Buñ fa jógee alarba ñu dem Bansang, hydrological headquarters bi ñu ubbi ko. Loolu yëpp mu ngi si suñ kanam, waaye tey bés bi luñ ci dégg ak luñ ci dis, njiitu réew bi mu ngi dem. Nga joxe sa kàddu mujj rek, ñu tàggatoo, jox gaay dig daje ba ci Monday, incha Allah.
Waaw Amadou, njiiti réew mi moom pare na. Dégg nga waxam bi, wax na wax ju rafet, wax na tam ne ñi jëfandikoo yoon bi jëriñoo ko, bénéfice la si lu mel ni Sénégambie bi, ñu bëri dinañ ko si bëri, parce que li mu nga wax ne dëkk bi soriwul border bi bu baax. Sénégalais community bi tam ñoom tam dinañ si jëriñu daal, bu ko foog ñi jaar fi dem Tambacounda oo dem feneen ci biir Sénégal bi. Mu mel ni tam gis nga gouverneur bi nu mu ko fi waxee bu CRR, moom tam wane na ne yoon bi Upper Saloum, Lower Saloum, Ñaani, ñooñu ñëpp dañoo bëgg di jëfandikoo yoon bi. Kon nekkut yoon yi paas Laminkoto Passamas wala nekkut goxi URR rek, dafa nekk yoon bu nga xam ne réew mi yëpp si Gambie dañ ko dee jëriñoo. Waaye rawatina nag ñi nga xam ne ni ñoom ñoo fi dëkk, nga xam ne fii leen doon jógee di war a dem Banjul wala di war a dem feneen. Tey bunta ubbeeku na ba nga xam ne ni fépp foo bugg a dem si biir réew mi rek, dem fa dina yomb. Si li la daan jël 2 fan wala 3 fan, léegi mu ngi laa jël si ay 3 waxtu. Kon loolu sant Yàlla la ak yokkute. Mu nekk li nga xam ne ni am na solo bu baax a baax a baax. Di xaar nag yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa war a ñëw happen si biir réew mi fii. Comme noo ko waxee, ëllëg am na fu ñu war a dem ba àllarba muy mujjee di muy Bansang. So loolu nekk na lu nga xam ne leneen lu am solo la. Amadou, dëkk buy dem nii la war a mel. Wax naa la ne yoon yi dañoo baax, njàng mi baax, paj mi am, béréb yi paj yi yëpp am paj. So loolu su ko defee, dëkk buy boo gis muy doxee noonu rek, réew moo gis muy doxalee noonu, xamal ne réew moom mu ngi si tànki kanam wa amu tànki gannaaw, parce que njàng ak nit wér-wér di moo nekk, foog nit ki mu wér, foog nit ki mu am njàng. Sol nekk na lu nga xam ne ni loolu lu si am solo la. Moo tax buñ gisee ay yoon di am di jokkale capital ba fu réew mi em, Amadou, loolu jëm kanam ko am solo la. Te yoon yi bokk na si yoon yi nga xam ne jokkale na capital bi ba fu réew mi em. Kon loolu mbégte la ak yokkute si réew mi. Di ñaan yeneen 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 ñëw tegee si, parce que loolu la ñoo xaar si Gambie.
Thank you very much, Modou Niang, of course, well said. Well, viewers, just to remind you, we were, of course, live here in Passamas as you were watching and, of course, seeing the events, of course, unfold here as well. It was the inauguration of the Laminkoto Passamas Road, a 36 months long project. Finally, the work, of course, has been done, and the president was here today to inaugurate the event. And as the event was happening, you, of course, have heard from the different speakers. You have, of course, the Minister of Works, Bai Lamin Jobe, who, of course, talked about the importance of the event, of this event, and of course the road as well. And of course, you heard from the governor of URR and, of course, CRR respectively. Both of them have expressed delight, have commended the president. Like they have said, this has been a long talked about project. It has been a long planned project mentioned by former government, but it was not meant to be, as they, according to them, until when President Barrow came, and it was during his time. Finally, finally, we have witnessed the completion of this road, and finally it has been launched by the President of the Republic. We also have the partners who also spoke here today, the Saudi Fund, the Kuwait Fund, and of course OPEC and other partners or donor agencies that have worked with the government of the Gambia to see to it that this road is finally completed. And just to remind you, is over 100 kilometers. It's about 121 kilometers from Laminkoto to Passamas, and it's a long road, and of course, it's a road that would connect the communities around. It's a road that would definitely, that will bring an ease to the people that are living in this area, in their transportation, in their businesses, in their health sector, in their education, And many, many other sectors as well. So in that being the case, I believe it is a very, very worthy, you know, development for the country as a whole, but more so for the people that are living in Wuli East and, of course, in the CRRs as well. Some of us, of course, who are from CRR, of course, would attest to the fact that we knew how important such roads are to this part of the country. I remember before or prior to the construction of the Laminkoto Barra or, you know, your road as well, or Kerewan, I think we all know how people used to struggle around that end. And it was more or less the same thing, if not more. It was really deteriorating road, but finally, finally, commitment have been shown by the government with its partners, and the work is done. So basically, that's what we have seen here. We have also seen the performance of the, you know, the various cultural groups, the army, the police band also entertained, and the Kora maestro Jaliba Kuyateh and other people as well. So that's all I think I'm afraid we would have for you in this event. Once again, we would want to thank you so very much for the pleasure of your company as always, and as always for relying on EyeAfrica TV to bring you befitting coverages on events like this and other events as well. So we want to thank you as always for being with us. But of course, as we said, we will be again at the Gambia College on Monday to bring you live coverages on the inauguration of the Gambia College Annex in Basse. And then on Wednesday, we'll be live also in Bansang for the handing over of the hydrological headquarters there in the Central River region. So for that being the note, or for that being the case, of course, we want to thank you and thank you enormously for being with us here in Passamas in Wuli, Upper River Region. Thank you very much. Modou Niang has been my great company, is my colleague, of course, for this great conference. Thanks to the cameraman who have been doing a very great job, and of course for the technicians who have also been doing a fantastic job on behind the scenes, making sure that you see and of course also hear everything that happened here today. It's a very sunny and windy afternoon, by the way, here in the Upper River Region. But of course, with all that, we felt, of course, it is important that we hear and get you informed, and of course, also make sure you see what happened here today. Mbokk yi, gërëm leen, sant leen lay doon, jox leen dig daje Monday, incha Allah. Moon ñang ñu tàggatoo wala ñu jërëjëf. Kon su ko defee mu ngi noonu, lii lañ leen amaloon tey ci bés bi. Incha Allah, jërë ngeen jëfati ci safoo bi ak ci kóolute bi. Incha Allah, ba leen di ak jàmm, ñu dellu si ak yéen ci beneen programme. Jërë ngeen jëfati fii ci Passamas, Wuli, Upper River Region. Bye bye.
Welcome to Baraka Estate in Bakoteh.
One of the newest and most developed estate within the country.
Beautifully designed architecture equipped with amenities.
It is with great honor to invite you to the launching of the Baraka Estate on the 27th of February, 2020. Please join us at 9:30 a.m. for a beautiful showcasing.